Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Sooratu Noox angoog. Noox nag Makka la wàcc. 20 laaya la ak juróom-ñett wala 20 laaya ak juróom-ñeent. Bismillaahi, soso wax sama turu tudu buur. Arrahmaani, Yàlla mi xewal bépp mbindeef mu nekk ci àddina. Arrahiim, Yàlla mi yërëm jullit dong sa àllaaxira. Naa naka ñun Yàlla arsalnaa yónni nanu Nuuhan, yonentu Yàlla Noox, laa qawmi, jëm ci aw nitam. Noox ne an ee, ñu ne Yàlla ne an ee yow Nuuxu, anzir waaral qawmaka saw nit, min qabli an ya'tiyahum njëkk di leen dikkal azaabun mbugal alimun ba di aji métti de. Yàlla wax na loolu Nuuxu. Qaala Nuuxu ne yaa qawmi ee yéen samaw nit, inni naka man kat nadirun aji waar laa mubiinun ji aji biral ji sama waar lakum ji jëm ci yéen. An ee yéen sama nit, abudoo jaamu leen Allah Yàlla, wattaqu ragal leen ko, waati'uuni te ngeen topp ma de. Lépp lu ma rëdd ci yoonu jaamu Yàlla rek ngeen topp ma ci loolu. Su ngeen ko defee la yaxfir dina jéggal moom Yàlla lakum ñeel leen zunuubakum ci seeni bàkkaar rek. Bu ngeen tuubee rek seen bàkkaar yépp Yàlla dana leen ko jéggal. Wa yuaxirukum dana leen yéexe ci mbugal ilaa ajalin jëm ba dig musamman ba da buñ tudd de, te mooy ngeen dee de. Képp koo ci xam ne tuubul nag Yàlla dana la yéexe ba nga dee rek, waaye soo dee Yàlla mbugal de. Na ajala laayi na ko dëlëb Yàlla nag, na ajala laayi na ko digab Yàlla bu ngeen war a dekki ak bu ngeen war a dee. Idaa jaa ndem dikk na moom di digab Yàlla, laa yuaxiru defu ko yéexe de. Law kuntum bu ngeen nekkoon ta'lamuuna di xam ne digab Yàlla bu xasee ñëw dootu deltu gannaaw, da ngeen gëm de. Xaala waaye ñu wedd ko. Xaala Nuuhu ne rabbi ee yow sama borom, inni naka man kat da'awtu xoonaa qawmi sama nit laylan ci guddi wa nahaaran ak ci bëccëg. Sax naa ci ñoom 1000 at yu manqué 50, di leen xoo ci guddi di leen xoo ci bëccëg. Waaye falam yazidhum dolliwul leen du'aa iya sama xoote ilaa firaaran dara ak daw rek. Ñoom daal daw rek walis ñuy gëm Yàlla, waaye sama xoote daal jëriñu leen dara. Way nii naka man Noox kullamaa da'awtuhum saa woo xamee ne xoonaa leen rek li taxfira ngir naga jéggal lahum ñeel leen, ja'aluu ñu def asaabi'ahum seeni baaroom fi aasaanihim ci seeni nopp. Saa woo xamee ne rek Nuuhu mu ngi leen di xoo, dañuy fab seen baaroom di sakk seen nopp. Wastaxshaw ñuy muuroo siyaaboom seeni malaan, di fab seen malaan di ko muuroo di wax ne dañoo sibaqal Nuuhu. Wa asarru ñu nuur ci seen wedd Yàlla ga, wastakbaru ñu réeru rek, istikbaaran ak réeru rek, laa gën a dum gëm. Su ma inni topp naka man Nuux da'awtuhum xoonaa leen jihaaran ci njéeméer de, wax naa sama kaddu sa kaw woo leen pour ñu ñëw gëm ñu lànk. Su ma inni topp ma kan naka man Nuux a'lantu feeñal naa lahum ñee leen sama kaddu de, te mooy wax naa ko ci kaw, waaye wa asrartu nëbbu naa it lahum ñee leen kaddu gi de, te mooy suufeel naa ko diyaale ak ñoom yootal leen israaran ak ak yootal de, wala ak ak suufeel de. Fa qultu ma wax leen na leen istaxfiroo na ngeen sakkoo jéggalu rabbakum seen borom, ndax innoo naka moom Yàlla kat kaana mas dañ xafaaran di jéggalaa koon ñeel koo xam ne jéggalu na ko rek. Su ngeen jéggaloo Yàlla yursile Yàlla dana xebal asama niir yi nga wàccee rek alaykum ci yéen midraaran ñu ne waaye dotti taw bu bëri de. Saa woo xamee ne jéggalu ngeen Yàlla rek, Yàlla dana xebal niir yi ñu dotti taw bu bëri de. Wa yumdidkum Yàlla dana leen tëbb Bi amwaalin ci ay doom, ci ay xalal, wa baniina ak doom, wa yaj'al Yàlla dana def lakum ñeel leen jannaatin ay tool yoo xam ne da ngeen ciy xewloo de, wa yaj'al Yàlla dana def lakum ñeel leen anhaaran ay dex yoo xam ne da ngeen ci mën a roose seeni mbay de. Loolu yëpp ci njariñal istixfaar la. Bokk na ci yi istixfaar jago mooy yooyu nga xam ne yëpp yonentu Yàlla yu Nuuhu wax na ko aw nitam. Looloo waral benn waay ñëw na ci Hasan ibn Ali radiyallahu taala anhuma, ñëwee ci Hasan na ko: yow Hasan, ñun de suñ dëkk dafa bekkoor lool, ba yàgg ba léegi Yàlla ja tawut fa, ñu bëgg daal nga ñaanal ñu Yàlla ndox. Hasan ne leen: dem leen, bu ngeen demee ngeen di jàng astaxfirullah, su ngeen ko defee rek Yàlla dina la taw. Ci même jotaay bi beneen waay de leen ñëw jàmbat ko na ko: ah, man de ñàkk ma sonal lool maag sama njaboot, ñu bëgg daal nga ñaanal ñu Yàlla koom. Mu ne ko: demal, soo demee del bëri looy jàng dogub astaxfirullah, Yàlla dana la koomal. Ah, keneen dellu ñëwaat ci moom ci même jotaay bi, ko: man de bu yàgg ba léegi mënumaa fexe ba am njaboot, maa ñaani soxna, mënumaa fexe ba am doom, ma bëggoon daal nga ñaanal ma Yàlla njaboot. Mu ne ko: demal, boo demee ngay jàng astaxfirullah. Bi nga xamee ne ñoom ñett ñëpp nag dem nañ, benn waay nag wax Hasan na ko: ah, ñun de sa wax ji jaaxal na. Kii dafa ñëw di jàmbat bekkoor ak maral ak ndox bu métti, nga digal ko istixfaar. Keneen ñëw di la tawat ñàkk, nga digal ko istixfaar. Keneen ñëw di la tawat njaboot, ñàkk xam njaboot, nga dugal ko istixfaar. Ñoom ñett ñëpp bokkuñ jàngoro ba pare nga jox leen benn saafara. Lu waral loolu? Mu ne ko: kanaa xamoo ne istixfaar mooy sababu wàccu ndox? Istixfaar sabab la ci Yàlla jox la xale. Istixfaar sabab la ci Yàlla jox la njaboot. Daa di na ko: xanaa jàngoo laaya ja, fa qultu astaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara yursili samaa alaykum midraara. Loolu mooy ku bëgg ndox. Wa yumdidkum bi amwaalin, loolu mooy ku bëgg xalal. Wa baniina, loolu mooy ku bëgg doom. Wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaara, yooyu yeneen xéewal yi topp. Kon istixfaar yooyu yëpp mën na ko sab. Noonu fa qultu wax naa ñaal sama njaboot, sama aw nit, astaxfiru, na ngeen sàkkoo jéggalu, rabbakum seen borom, ndax innahu naka moom Yàlla kat kaana mos dañ xafaaran di jéggalaa koon ñeel bàkkaar yi. Su ngeen ko defee rek yursil Yàlla dana xebal asamaa niir yi aleykum ci yéen midraaran ñore way dott ndox, wa yumdidkum dana leen tëbbu bi amwaalin ci doom, wa baniina, bi amwaalin ci xalal, wa baniina ak doom de. Waaye jaal dana def lakum ñeel leen jannaatan ay tool yoo xam ne da ngeen ciy xéewloo de. Waaye jaal Yàlla dana def lakum ñeel leen anhaaran ay dex yoo xam ne da ngeen ciy roose seeni tool de. Maa lakum lan moo leen ñeel yéen sama nit, laa tarjuuna du ngeen ragal mukk lillaahi ñeel Yàlla waqaaran ci wet ko de. Ana lan moo tax du ngeen ragal Yàlla ci wet Yàlla de? Lu waral ngeen lu tee nag settantul leen loolu de. Wa xalaqakum, te Yàlla moo leen bind atwaaran ci ay jamono yu wuute de. Yàlla moo leen bind ci ay jamono yu wuute. Yàlla bind na leen, daf leen ngeen di toqantale ma nuyu, mu jëlee leen ci toqantale ma nuyu, daf leen ngeen di lumbu deret, mu jël leen ci lumbu deret, daf leen ngeen di aw suuf, mu def leen, jëlee leen ci suuf, yóbbu leen, daf leen ngeen di yàq. Gannaaw loolu nag mu xoddee yax bi yàpp, sàngee ko ak der, wal ci yéen ruuxu, wàccee leen ci kaw suuf. Benn mu def la nga di ab jullit, wala mu def la nga di ab yéeféer.
Lu waral Yàlla moo mun a du ngeen ko ragal ngir wax ko de. Alam taraw, sama borom nekk naa dañoo gisut ñoom, kayfa xalaqa, naka la bindee Allahu Yàlla sab'a samawaatin juróom-ñaari asamaan yi tibaaxan ñu rëwee téegalewu, benn lenn li tegu ca kaw lenn la. Wa jaala, Yàlla moo def alqamara weer wi fii na ci asamaan yooyu le nuuran mu di leer rek boo xam ne day leeral mboolem lu ñu nekk ci kaw suuf de. Wa jaala, Yàlla moo def itam asamsa jant bi siraajan mu nekk di lamp boo xam ne mooy leeral bëccëg gi. Loolu Yàlla moo leen ko defal. Wallaahu Yàlla anbatakum moo leen bind minal ardi ci suuf, ndax seen baay Aadama Yàlla ci suuf la ko bind. Kon yéen ñëpp ci Aadama ngeen bàyyi ko, Aadama ci suuf la bàyyi ko, kon yéen ñëpp ba léegi ci suuf ra ngeen bàyyi ko. Wa anbatakum, wallaahu Yàlla anbatakum moo leen bind minal ardi ci suuf nabaatan ak ak bind de. Su ma yu'iidukum topp daa leen delloo fiihaa ci biir suuf, ndax dana leen rob yéen ñëpp ci seeni bàmmeel, waaye wa yuxrijukum dañ leen di génnee ci suuf ixraajan ak génnee de. Waxtu woo xamee ne yéen a ngi nekk yi, yéen ñëpp da ngeen bàyyi ko ci suuf. Jaala Yàlla moo def itam lakum ñeel leen al arda suuf bisaatan mu nekk di lalto, lalto boo xam ne dañ leen koo lalal mu mel ni basaa guñ tàllal. Li tasluku ngeen na ngeen soobu minhaa ci moom subulan ci ay yoon fi jaajan ya daway yaatu. Maanaam fi jaaj mooy mbedd, subulan moo di yoon. Kon subulan ci ay yoon, fi jaajan ya di mbedd, den man di ci jaar mën a gindeeku. Man ngaa bayee ko fii dem fépp fu la neex, dëkk boo jëm rek am na yoon wu tàllalu jëm fa. Loola yëpp yonent Yàlla Nuhu waar na leen ci xooleen ci Yàlla ñu të. Xaala daal di wax Nuhu yonent Yàlla Nuhu ne rabbi ayoo sama borom innahum naka soom ñoom sama nit asaw ne maa nañ ma de wattaba topp nañ maa lam yasidhu loo ko ma man lam yasidhu koo xam ne dolliwut ko maaluhu xalalam wa waladuhu ak doomam ilaa xasaaran lu may ab perte. Ñoom daal topp nañ koo xam ne xalalam ak doomam perte rek la ko dolli, ndax ñoom borom xalal yi lañ topp ba yonent Yàlla Nuhu. Waaye wa makkaru ñu daal di pexeel yonent Yàlla Nuhu makkaran ab pexe kubbaaran ma da aji mag, ñu pexe pexe moo xam ne pexe mu mag la. Ndax ñoom seen pexe moomu mooy soo xamee ne dem nañ ba nga xam ne kenn ci ñoom màggat na, dana jàpp ci loxool doomam di ko xommat bàyyi ci yonent Yàlla Nuhu. Parce que gis nga mag mu màggat mii ngay séen, mu ne la waaw, nga ne ko bul dégg lu muy wax mukk te bul ko nangu. Loolu la ma sama baay dénkoon, te sama baay loolu la ko baayam dénkoon, sama baay baayam loolu la ko baayam dénkoon. Ndax nu fa yàgg ci ñoom, ndax am na ci ñoom 1000 at yu manqué 50 di leen ko. Looloo waral ko dem ba ñàkk yaakaar ci sa bopp rek, da ngay xamat sa njaboot indi leen ba ci Nuhu, nga ne leen gis ngeen góor gu màgget gi nag, bu ngeen ko topp, bu ngeen ko déglu, bu ngeen ko faal. Waaw, ndax sama baay loolu la ma bàttaloon, te nee na ma baayam loolu la ko waxoon, te nee na ma maamam tamit loolu la waxoon baayam. Waaw, da nga koy kii, da nga koy avance.
Waaw, ma tuuti ci ma tuuti moo ci.
Léegi nag loolu lañ leen bàttalante. Kenn ku nekk rek yaa ngi wax sa njaboot na ko paa bu màgget bii bu ko topp, ndax ab dof la, li muy woote bu ko gëm, bu ko dégg. Kuy waaja dee rek da nga bàttali loolu sa njaboot. Foofu nag fa la mbon xem. Yow koy boo gëmut baaxoo sax, danaa bëgg sa njaboot baax wala ñu gëm bokk. Waqaaloo wax nañ ñëw sama nit ne laa tasarruna bu ngeen bàyyi aalihatukum seen yàlla yi, wala tasarruna bu ngeen bàyyi wuddan yàlla ju ñuy wax wudd, wala suwaan du caageenu yàlla ju ñuy wax suwaa, wala yaxuuda du caageenu yàlla ju ñuy wax yaxuud, wa yaxuuqa ak yaxuuq, wa nasran ak nasr. Yooyu ay turu xërëm la, xërëm yooyu di juróom. Juróomi xërëm yi arab yi dañ laan ko jaamu ci jamonoy jaahiliya, ndax Aadama dafa amoon juróomi doom, ñoom ñëpp ñu génn àddina. Hawa di jooy, Iblis daal di ñëw ci Hawa na ko mën naa laa defal benn melokaan woo xam ne day niroog sa jëmmi doom yi. Waaw, defal ko ay jëmm yoo xam ne nga leen di xool mu mel ni yaa ngi jonoog ñoom, Ndax nga mën caa miis. Ba ko defee nag léegi Iblis daal di ko liggéeyal melokaana yoo xam ne dafa niroog ay doomam, muy yoo xam ne dañ leen di jëmmal saari bettax, saari ban la jël napp nappal ko, organiser ko, defar ko ba nga xam ne dafay niroog doomam yooyu di juróom. Muy melo yoo xam ne dafa leen a jëmmal jëmm joo xam ne dafay am takk ndeer, te loolu ñun dafa xaraam ci suñu sharia. Lépp loo xam ne luñ dessin la tamuy taxaw nekk jëmmu xam takk ndeer, loola dafa xaraam. Loo xam ne nag dessin la boo xam ne xamul takk ndeer, bu fekkee jëmm ja dafa mat sëkk luñ sib la, bu fekkee jëmm ja matut nag lu may lenn la, su boobaa loola moom yolomal nañ ko, maanaam dagan na. Waaw, loolu moo tax istati yi ngay gis nekk lu xaraam, ndax ay jëmm lañ. Ak yooyu nga xam ne gaa yi dañ koy liggéey ci wàllu aar, muy nekk lu ñuy xett ci ay bant ak dëgg taxawal mu amee jëmmi nit wala mu amee jëmmi bàyyi ma wala jëmm ju mën a doon ci loo xam ne lu Yàlla defar ruux la, nga jëmmal ko mu taxaw am dessin, loola dafa xaraam ci suñ sariya. Waaw, temps yooyu ca gannaaw nag dégg naa benn ustaas bu siiw ci réew mi boo xam ne daanu na ci jël bu rëy rëy, dafa wax ba ne maanaam mbubb sax boo ko solee mu am benn photo boo xam ne photo benn joueur la wala photo nit rek, wala tudd na sax Sadio Mané, mu ne su boobaa boo jullee si julli gi bokk nga, loolu erreur gënu ko rëy. Voilà, te fekk nag dessin bu ñu xaraamal mooy boo xam ne dañ koo xett mu nekk jëmm bu taxawee xam takk der, waaye lu dul loolu xaraamul. Lu mel ne photo, photo moom xaraamul, wala dessin boo xam ne dañ koo dessin ci miir nii rek, loolu xaraamul. Bu fekkee ne nag dessin bi dafa nekk jëmm ju mat sëkk waaye amul takk ndeer, mooy nit ki jëmmam yëpp la génnee, loolu sib nañ ci. Waaye bu fekkee ne jëmmam daf koo xaaj ci digg ba nag, lu mel ne ci ndigg la dalee jëm kaw wala ci moom la dalee jëm kaw, am na daal lu ci manqué, su boobaa nag loola moom dagan. Te Aïcha radiallahu taala anha liggéeyoon na ay njeganaay, njeganaay yi fotooy nit doomu aadama nekk ci. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, bi ñëwee gis ko, sib ko lool, waaye Aïcha dindiwu ko, dafa dem xaaj ko ñaari xaaj, maanaam daf ko xar ci digg ba, daf ko ñaari mbubbi ngeganaay, genn wàll gi jël tànk yi jëm suuf, genn wàll gi jëm ndigg li jëm kaw, noonu la ko xaajalee. Te bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee sibut loola, mel na ne rafetlu na. Looloo waral kon bu jëmm ja matee te amul takk leer, maanaam photo la rek wala dessin la rek ci crayon wala nangam, loola moom xaraamut, dara nekkut ca. Maanaam dañ koo sib bu fekkee jëmm ja mat na sëkk, waaye teewut mën nga koo sol muy yére, mën nga caa julli, mën nga caa def lu nekk, ndax yeggut ca xaraam, waaye luñ sib la. Bu fekkee ne nag jëmm ja matut, te joueur yeeg yooyu lu ci ëpp seen jëmm du mat, day nekk genn wàll gi rek, bu ko dalaa ci bopp bi jëm kaw, wala nga gis rek bopp bi, wala nga gis dënn bi jëm kaw, wala nga gis tànk yi jëm suuf, yu mel noonu, su boobaa loolu moom sib sax defuñ ko. Bu fekkee ne nag loo xam ne dafa am couleur nag, maanaam dafa am ker, lu mel ni seetu tubaab yi nga gis ñuy defar, ak yooyu ñuy xett, ak yooyu nga gis ñu defar ko mu mel ni am muus, am ay tànkam, am ay léppam, yu mel noonu moo xaraam. Wax nañu ne ëllëg yawmal qiyaam Yàlla daa la wax ne la lii nga na ma topp ndoor di ko bind defal ko ruux. Waaw, su boobaa nag fitna dana am, ndax du sotti. Ba nga defee nag kon loolu mooy lu xaraam. Waaye ñoom dessin yooyu buñ ko bëggee yéegal ci lu xaraam, kon photo sax koy xaraam, ndax dessin yooyu moo photo benn la. Léegi nag bi nga xamee ne Iblis Defal na Aadama juróomi dessin yooyu, defal na Hawa juróomi dessin yooyu, da ay doomam yoo xam ne dañoo gaañu, mu di ci xool di ci miis bi. Mu dama dem ba jamono yàgg nag, Iblis daal di xamal nit ñi ne leen seen baay lii la daan jaamu, seen maam yi lii lañ daan jaamu. Ba ko defee nag ñooña jàpp ko mu di ay yàlla ñu di ko jaamu, te fekk loola du dëgg. Bépp giir ci arab yi it jël génn xërëm ci xërëm yooyu di ko jaamu. La ko dalee ca njëlbéen ak jamonoy Nuuhu alayhi salaam ba suñ jonni tey jaamukati xërëm yaa ngi fi. Waaye doomu aadama ju am xel dana xam ne aw doj woo xam ne yaa ko liggéey wala bant boo xam ne yaa ko xett jàppandiwul ci moom muy nekk yàlla mbindeef. Loolu moom nit dofut ba yegg ca. Waaw, waaye ñoom ñëpp xam nañ ne Yàlla moo bind mbindeef yi moom. Loolu moom mu humput kenn ci ñoom. Xam nañ ni it malaayika yi ay jaami Yàlla lañ, waaye ñu jege Yàlla lañ. Waaye xam nañ ni it biddiw yi itam ñu jege malaaka yi lañ. Ba ko defee nag ñu daal di liggéey yàlla yooyu. Léeg-léeg ñu def ay xërëm yoo xam ne melo biddiw lay amee. Luñ ciy fas mooy ne dana leen jegeloo biddiw yi, te boobaa bu leen jegeloo biddiw yi, biddiw yi dana leen jegeloo malaaka yi. Su leen biddiw yi jegeloo malaaka yi, malaaka yi dañ leen jegeloo Yàlla. Ñoom kon loolu lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci ne ñoom ñoo bind mbindeef yi, ndax xam nañ ne àdduna bi kenn amulu ko ku dul Yàlla. Waaw, luy sabab ak seen ak jaamu xërëm mooy loolu rek. Waaye kenn ci ñoom ca daf yeggut ci ne xërëm a bind àddina bi, wala yow mi koy jaamu sax moo la bind sax nga yegg foofu. Waaw, waaye dañoo jàpp ne danañ mën a jokk ci xërëm yi seen ruuxaan yi, danañ jokkale leen ci xërëm yi, xërëm yooyu jokkale leen jëm ci biddiw yi, biddiw yooyu jokkale leen jëm ci malaaka yi, malaaka yooyu jokkale leen jëm ci péeb Yàlla. Looloo waral ñuy wax naan maa na'buduhum illaa liyuqarribuuna ilallaahi zulfaa. Jaamu wuñ leen lu may di jokk ñu jegale ñu Yàlla ak ak jege. Waaw, ba nga defee nag ñuy wax ci seeni làmmiñ ne malaaka yi ñu sell lañ, ñoom yell na ci ñoom ñu jaamu Yàlla. Waaw, biddiw yi it yell na ci ñoom ñu jaamu malaaka yi. Xërëm yi it yell na ci ñoom ñu jaamu biddiw yi, ndax ñoom lañ bind birale nirale ak xërëm. Léegi ñun suñu jaamu, ñun mbindeef yi ñu ñàkk solo lañ yoo xam ne suñu jaamu yellu lu may ci biddiw ci xërëm yi. Waaye ñun amuñ garaatab jaamu biddiw, amuñ garaatab jaamu malaaka, amuñ garaatab jaamu Yàlla. Te ñun garaat bu ñu xam mooy garaatab jaamu xërëm. Xërëm moo xam garaatab jaamu biddiw, biddiw moo am garaatab jaamu malaaka, malaaka moo am garaatab jaamu Yàlla. Ñoom loolu moom lañ nattale. Wa qad adallu, sànk nañ nag kasiiran ñu bari ci mbindeef yi, sànk nañ ñu bari. Yonentu Yàlla Nuuhu ne wala tasidi, Yàlla bul dolli yow Yàlla, az-zaalimiina way tooñ Yàlla yi illaa dalaalan lu may ak réer bi. Waaye ñu daal di leen labal ñun Yàlla ca tuufaan de. Soo barana mimmaa xatii'aatihim, ci seeni bàkkaar yañ def, seen jumte yooyu de, uxriqu lañ leen labalee fee de. Fa udxilu dugaleef leen naaran sawara, falam yajidu fekkuñu lahum ñeel leen min duuni laahi ku dul Yàlla ansaaran ci kenn ci way dimbale leen de. Waaw. Wa qaala yonentu Yàlla Nuuhu ne kon këram yooyu ñoom moom lañ leen jaam. Yonentu Yàlla Nuuhu tere leen na lañ, Yàlla jàppe leen seen bàkkaar ñoom ñëpp daat leen xal. Wa qaala Nuuhu ne rabbi yow sama borom laa tasar bul bàyyi alal ardi ci kaw suuf minal kaafiriina ca way wedd Yàlla yi dayyaaran kenn de, kenn koo xam ne dana nekk ci àddina bi di wër di dugg ci kër yi nangam a nangam bu mu xam. Loo tax dayyaaran kenn rek lay fi. Innaka naka yow Yàlla in tasaru boo leen bàyyee fii ci kaw suuf yudillu dañuy sànk rek ibaadaka say jaam. Wala yalidu te duñ jur illaa faajiran lu may aji kàccoor kafaaran ke weddaa ko Yàlla. Waaye rabbi yow sama borom ixfir Yàlla nga jéggal li ñaal ma Wali waalidayya, Yàlla nga jéggal sama ñaari wayjur bi gëm, ndax ñaari wayjuram ñoom gëmoon nañ. Wa Yàlla nga jéggal it liman ñeel képp koo xam ne daxala dugg na bayti sama kër wala sama jàkk ji wala sama gaal gi mu'minan di aji gëm Yàlla. Wa Yàlla nga jéggalil mu'minina ñeel way gëm yu góor yi wal mu'minaat ak way gëm yu jigéen yi. Wala taziddi, waaye bul dolli mukk az-zaalimiina way tooñ illaa tabaaran lu may ak xalako rek. Ñoom daal dolli leen ak perte rek ak xalako. Sooratu jinne ngoog, Makka la wàcc, 20 laaya la ak 8. Mufassir bi ma nga wax ne loola ci waxtu julli suba la. Qul uuhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn. Saar wii nga xam ne Makka la wàcc, nekk 20 laaya ak 8. Waaye ci xur wi ñu wax Batnu Naxla. Batnu Naxla te nag barab la boo xam ne mu ngi ci diggante Makka ak Taif. Ñoom la Yàlla tudd ci suuratul Ahqaaf: wa iz sarafnaa ilayka nafaran minal jinni. Loola moom la borom Jalaal wax. Waaye ñaari hadiis rot na ci xibaaru jinne yooyu. Ndax Ibnu Abbas nettali na ne seytaane yi bi nga xamee ne tere nañ leen ñu yéeg asamaan, buñ demee ñu leen di sànni ay jumu safara, mënatuñoo déglu ñooñ asamaan. Dañoo ñëw ci Iblis, soloo ko na ko: "Haa, tey rek demoon nañ asamaan, waaye gis nañ daal mbir mu yéeme, ndax daal fi ne mënatuñoo jege asamaan, mënatuñoo dugg. Buñ jegee rek ñu sànni ñu ay jumi safara, te xamuñ loolu lu ko war. Xamuñ ndax Yàlla fa namm ci nit ñi jàmm wala fa namm ci nit ñi musiba." Iblis na leen: "Tàqali koo leen ci mbooleem àddina bi yëpp, ngeen def, ngeen vérifier xool ba xam lan moo sabab bu ngeen yéegee asamaan ñu dàq leen." Ñu daal di tasaaroo nag. Genn kuréel ci ñoom ñëw tombeek, ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tombeek muy julli. Biñ ko déggee ne muy jàng Alquran, ñu daal di lagg gaaw dem ci Iblis, soloo ko ko, wax ko na ko: "Ah, gis nañ waajoo xam ne ma ngay jàng Alquran, nangam ak nangam," wax lépp. Bu ko defee nag Iblis ne leen: "Ah, kon loolu moo waral kon ñu tere leen, mënatu leen a déglu xibaar yi ci asamaan. Loolu mooy sababab qul uuhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn." Hadiisam ñaareel bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw bés ca ay saxaaba, daa dina leen: "Yàlla yónni na ma ci jinne yi pour ma dem waare leen. Kan mooy génn ànd ak man?" Ñëpp noppi. Mu wax ko ñaareelu yoon, ñëpp noppi. Mu wax ko ñetteelu yoon, Abdullahi Ibnu Salaam, Abdullahi Ibnu Mas'ud bokk, na ko: "Man, yow Yonent bi, may génn." Mu daal di génn ànd ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba ci Waadi Naxla. Yonent bi daal di rëddal ko benn rëddu kaar, wax ko ne ko: "Bul génn rëdd wii mukk ba batamay dellu see ci yow." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem. Ibnu Mas'ud di nettali ne ma gis ay waay, ay góor yoo xam ne ña ngay wàcc ci moom, mel ni ay fas seen ponkalaay ak seen jëmm ak seen melokaan. Ay góor ñoo xam ne ñu ngi buuxante ci kanam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muur ma, ba muur Yonent bi ba gisatuma ko. Ma dégg ay kàddu gannaaw ga, dégg ay jàmbat ak ay tiis tiislu yoo xam ne xaw naa sax di génn rëdd wi ngir dem seetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam mu ngi ci jàmm bi. Waaye li ma Yonent bi wax na ma bul génn rëdd wi fekk may ñëwee, loola moo ma tee génn, tax rek ma des ca rëdd bi. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci jinne ya des fa.
Foofa la nekk ca ñoom ba fa la jullee suba. Bu mu jullee suba ba pare daal di dellu si. Bi mu dellu see, daara wax Abdullah ibn Mas'ud naka: yow dangaa bëggoon a génn ñëw ci man? Moo ko waaw, maa bëggoon a génn de. Mu ne ko boo génnoon de dootoo dajeek man lu may ci yow man, ndax jinne yi danañ la këf, te buñ la këfee yóbbu la, dootoo dajeek man ba yow man. Mu ne ko ñooñu ñooy jinne yi nga xam ne déglu nañ ci man alquran, waaye gëm nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax ba ñëwee ci yonent bi dañ ko wax na man ant yaa Muhammad, yaay kan yow Muhammad? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen man maa yonent Yàlla. Ñu ne ko luy seede na yonent bi Yàlla nga? Yonent bi ne leen garab gee moo koy seede. Te garab bi seede nag ñoom xar baax la ci ñoom, ndax xamuñ lool comme nu mu nekk xar baax ci nit. Ba ka defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ee yow garab gi kaay. Garab gi daal di jug di dox ci ay bànqaasam, di aleyeer, di diir ay bànqaasam ba taxaw temm ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi wax garab dana ko man maay kan? Garab dana ko ashhadu annaka rasulullah, maa ngi seede na yow yaa yonent Yàlla bi. Foofee rek fa la jinne yi daal di gëm. Ñoom ñëpp nag ñoo gëm, daal di dellu seen nit ñi nag di leen waar, di leen xoo, di leen jëmee ci islam. Fa la ñu waxee ne yaa qawmanaa ajibu daaya Allah, comme ni nga xam ne na la jiitoo ci sootu la xam ñu laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ñoom gëlëm yi, ñoom jinne yi. Yonent bi daana jox leen dund ci yàq, waaye jox leen dund itam ci nefere gàtt. Looloo waral doomu aadama bu lekkee daal di sànni yax ya, yax yooyu la Yàlla di xottee yàpp di ko jox jinne yi, moom la jinne yi di dundi. Naka noonu nefere gàtt yi doomu aadama yi moom la ñuy jël ñoom, moom la ñuy yafalee seen jur. Looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaya na daal kenn ci ñun bu mu seeñaatu yax ba mu set wecc, wala ngay jëfandikoo leneen loo xam ne da ngay utiliser sa yax. Waaye it kenn ci yéen it ba mu yàq nefere ay gàttam, lu mel ne taal ko wala yu ni mel, ndax loolu xàq jinne yi daf cee nekk. Soo borom ne bismillaahi sa wax sama tudd turu buur arahmaani Yàlla mi xéewal bépp mi ne mu nekk ci àddina, arrahimi Yàlla nga yërëm jullit dong sa àllaaxira. Xul waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na uhu yow wax yëf na kat la ya jëm ci man na andoo naka lay mbir tey mbir istama déglu na sama njàng nafarun kuréel minal jinni ci jinni ñëw nañ ci man déglu ci alxuraan. Mooy jinne ni si bine yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba nekk na ci kaw suuf di julli te ñoom yëguñ. Waaye bi nga xamee ne xaaye nañ leen asamaan nag, ñuy gëstu lu waral loolu, ñu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli. Ci la ko Yàlla nag wax yonent bi ne ko jinne yi ñëw nañ di déglu sax. Loola mooy xaddiya bu njëkk bi. Xaddiya ñaareel bi mooy ba Yàlla yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ko demal nga waari jinne yi. Soo xamee loolu nag da nga xam ne borom jalaal kon dëkkum dafa tarxiis, ndax lam wax ne mooy la Yàlla doon nettali ca sooratu Laxqaaf, loolu njumtu la bokkut ak moom, waaye xaddiya yi ñaar lañ, duñ benn. Ba ci sooratu Laxqaaf Yàllaa ko waxoon na ko demal nga waare leen, waaye bii moom jinne yi ñoo ñëwal seen bopp di ko déglu ci.
Am na naka lay mbir tey mbir, istama déglu na nafarun kuréel minal jinni ci jinni sama njàng. Fa qaaloo ñu ne innaa naka ñun dey samina dégg nañ, bañ delloo seeni nit loolu lay wax. Innaa naka ñun dey samina dégg nañ qur'aanan am njàng ajaban ba di aji yéemu de, njàng boo xam ne mu yéeme la. Yahdi nga xam ne day gindi ila rusdi jëm ci njub. Fa amanna ñun de gëm nañ bii ci moom, wala nushrik duñ bokkaale mukk bi rabbina sunu borom ahadan kenn de. Wa innahu naka lay mbir tey mbir taala jomb na wala taala màgg na jaddu rabbina cërëb sunu borom de, cërëb Yàlla màgg na wëlis bi ñuy bokkaale ak moom. Mattaxasa jàpput moom Yàlla saahibatan jabar wala waladan xamut doom. Wa innahu naka moom Yàlla, wa innahu naka lay mbir tey mbir daal kaana nekkoon na rek yaqulu di wax safiihunaa suñu way dese yi, mooy ñi nga xam ne dañoo réer ci ñun, doon nañu wax ala laa ci Yàlla satatan wax jëde aji jégg dayo de, te mooy na Yàlla dafa am doom wala dafa am jabar. Waaye wa inna nako ñun tanan naa njortoon nañ ne allan taqula du wax mukk al insu nit wal jinnu ak jinne ala laa ci Yàlla kasiban aw nar de. Ñun de foogoon nañ ne nit ak jinne ñemewut a fenal Yàlla de, loolu lañ foogoon. Moo wax rek, moo tax, moo waral rek luy wax yëpp ñu gëm ko ci Yàlla xam na jabar xam na doom, waaye loolu du dëgg de. Wa innahu naka lay mbir tey mbir nag kaana nekkoon na rijaalun ay góor minal insi ci jinni, ci nit ñi, ya'uuzuna di muslu bi rijaalin ci góor minal jinni ci jinni yi. Fa zaaduhum loola nag moo leen dolli ñun jinni yi rahaqan ak mbew rek. Loola moo dolli jinni yi ak mbew, ndax nit ñi ñoo jël jinne yi ak teg leen fi ñu yëgul. Xam nga jinne doomu aadama ko gën, doomu aadama ko gën a foor itam. Jinne moo waroon a def ngeen di gis nit, moo waroon itam di xiim nit. Waaye nit tey mooy def ngéej di gis jinne, mooy xiim jinne itam. Jinne du dara, jaam ak Yàlla bu Yàlla bind rek, te doomu aadama ko faree ko. Ba tax na xam ay nit ñoo xam ne dañ daan muslu ci góori jinne yi, ndax jinne yi nga xam ne dañoo bew ba doomu aadama yi daan muslu ci ñoom, ndax buñ wàccaan seen tukki ci barab boo xam ne dañ faa ragal, lu mel ni ay xur wala ab gajji wala nangam, dañoo wax ne a'uuzu bi sayyidi haazal makaan min sharri sufahaa'ihi. Ñu ngi muslu ci sangab bi la barab ci xayu way desem. Booba waa Quraysi genn jinne moo leen jàngaloon baat yooyu pour ñu di ko wax, nga xam ne buñ ko waxee rek danañ mucc. Bi nga xamee ne dem nañ ba jamono ji yàgg, Yàlla xebal ku ñëw ci ñoom tere leen loolu, digal leen ne leen bu ngeen waxati mukk a'uuzu bi sayyidi haazal makaan min sharri sufahaa'i, waaye dee leen wax bismika allahumma. Looloo waral bismika allahumma yàgg ci waa Quraysh ñu di ko wax bismika allahumma, bismika allahumma. Loola nag juguñ ca, juguñ ca, juguñ ca ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw, ñu fàlle bismika allahumma ci bismillahi rahmaani rahim. Kon ñoom jinne yooyu nga xam ne dañoo bew, nit ñi teg leen fu ñu xëggut, ba daan muslu Yàlla ci ñoom boo xamee ne yàgg nañ ci barab bu raglu, naan a'uuzu bi sayyidi haazal makaan min sharri sufahaa'i, fa zaaduhum, ñoom nit ñooñu ñoo dolli jinne yi nag rahaqan ak mbew. Wa innahum, na ko ñoom jinne yi nag, sannoo njortoon nañ, kama zanantum, comme lu ngeen njortoon yéen nit ñi. Jinne yi njort nañ comme ni nga xam ne yéen doomu aadama yi loolu ngeen njortoon. Mooy an lan yab'asa na du mos a dekkil Allahu Yàlla ahadan kenn de gannaaw bum dee. Du ko dekkil de. Loolu ngeen gëm yéen doomu aadama, waaye loolu yéen la jinne yi gëmoon. Waaye wa innaa na ko ñun jinne yi de lamas naa sàkku nañ ak déglu asamaa ca asamaan, fa wajadnaa ñu fekk asamaan mu le at feesaleef na ko harasan ci ay garde shadiidan yaa way tat wa suhuban ak ay junni sawara yu ñuy sànni di ko taalee ci biddiw yo. Waaye naa na ko ñun ku naa nekkoon na njëkk loolu le naqa'udu doon toog minhaa ca asamaan maqaa'ida ci ay barab li sami ngir déglu li nga xam ne mooy xibaari asamaan. Waaye fa man yastami, képp koo xam ne dafa déglu nag al aana léegi yajid dana fekk lahu ñeel ko shihaaban dumu safara rasadan bara buñ waatal de boo xam ne moom lañ koy sànni.
Wa innaa naka ñun laa nadri xamuñu asharrun ndax xay uriida la nameef bi man fil ardi ci ñu nekk ci kaw suuf am araada wala dafa namm bii mu ci ñoom rabbuhum seen borom rashadan ak njub. Xamuñ ndax nag Yàlla fa bëgg a lor waa suuf wala fa leen a bëgg a gindi. Wa innaa naka ñun nag jinne yi de minnaa am na ci ñun as-saalihuuna way baax de yoo xam ne buñ déggee Alquran danañ ko topp. Waaye wa minnaa am na ci ñun duuna zaalika ñoo xam ne duñ loolu de, mooy ñoo xam ne baaxuñu. Wa minnaa am na ci ñun duuna zaalika ñu baaxul, ñoo xam ne ñu bon lañ, ñu yées lañ. Kunnaa nekkoon na ñun ñëpp nag taraa'iqa ci ay yoon qidadan yéen a way wuute, ñii baax, ñii bon, ñii gëm, ñii weddi. Wa innaa naka ñun zannanaa njort nañ ne wala hóolu nañ ne an lan nu'jiza duñ mën a lor, duñ mën a raw mukk Allah Yàlla fil ardi ci suuf de, wala nu'jizahu duñ ko mën a raw haraban ci daw. Mënuñoo daw ba ragal ba raw Yàlla, mënuñoo def ay pexe ba raw ko de. Wa innaa naka ñun lammaa sami'naa ba nga xamee ne dégg nañ nag alhudaa njub lii di Alquran, aamanna gëm nañu tey bihi ci moom. Faman yu'min képp koo xam ne gëm na nag bi rabbihi ci boromam, falaa yaxaafu kooku du ragal baxsan ak gotti, mooy ak wàññi ak jëfam ju rafet, wala raxaqan du caageen ak tooñ de, ndax Yàlla du tooñ mukk doomu aadama ba yokk jëfam yu ñaaw wala mu koy tooñ bay wàññi jëfam ju rafet. Wa innaa naka ñun nag minnaa am na ci ñun almuslimuuna way xommatu de, ñoo xam ne ñu dégg ndigalal Yàlla lañ di ko topp. Waaye wa minnaa am na ci ñun alqaasituuna way jeng de, ñoo xam ne dañuy wedd Yàlla de. Faman aslama képp koo xam ne nag dangaa xommatu ñeel Yàlla, fa ulaa'ika ñooña la gaay taharraw ñoom de jublu nañ rasadan njub de, ñoom daal ñoo jublu yoonu njub de. Waaye wa amal qaasituuna daal way jàngee nag fa kaanu ñoom nekk nañ hataban di matt li jahannama ñeel sawara rek. Képp koo xam ne dangaa jeng yow mattam sawara nga. Soo borom na nag wa an law istaqaamu, wa an naka lay mbir tey mbir, law istaqaamu bu fekkoon ne dañoo jub ñoom doomu aadama yi ala tariqati booloo nekk ci yoonu islaam, la asqaynaahum konoon danañ leen nandal maa an ndox gadaqan ma di aji bëri de, ndox moo xam ne ndox mu bëri la di bëx bëxi, danañ leen ko nandal. Waaye seen ñàkk gëm rek looloo waral Yàlla nattoo leen bekkoor rek, li naftinahum ngir leen nattu rek fii ci bekkoor boobu ba nga xam ne danañ xam ki sant ak ki nga xam ne moo weddi. Yàlla nga wax ne doomu aadama yi bu fekkoon ne jub nañ, Yàlla daa leen nandalal ci ndox. Waaye nag wedd gu ñu wedd ak ñaawte gi ñu dem moo waral Yàlla di leen di fitnaal ci bekkoor. Ndax ndox moom saa bu bëree rek war wërsëg bëri, xaalis bëri. Bu xaalis bëree fitna daal di taxaw, loolu sikkaamu ci. Looloo waral Yàlla xibaar ñu ne buñ juboon rek mu nàndal ñu ci ndox moo xam ne lépp luñ bëgg danañ ko am, te mooy gàncax yi rafet, wërsëg yu yaatu, xalal bëri. Yàlla nag gàttañ lu ne xem ci ndox rek, tudd wërsëg yépp ndox rek la ci tudd, ngir na ndox ci la xiw yépp nekk, ndox wërsëg yépp ci ndox la nekk, xalal ak barke ak lépp daanaka ci ndox lay bàyyi. Looloo waral Umar ibn Xattaab wax ne aynama kaana al maa'u kaana al maal, fu ndox nekk rek foofa xalal dana fa nekk. Waaye lam ci teg nag wa aynama kaana al maalu kaanatil fitna, foo xam ne xalal ko it foofa fitna dana fa nekk. Bàyyi na loolu am na maanaa bu fi nekk boo xam ne day junji sufiyanke, mooy ne jaam yi bu fekkoon ne xam nañ ak njub dajee ci aw yoon te mooy yoonu islaam, konoon Yàlla dana waa yaatal ci ñoom wërsëg. Bàyyi na wërsëg woowu mooy wërsëgu maarifatu billah ak mahabbatu billah. Loola moom la Yàlla jël niiroo la ko ak ndox, ngir na dund ak ruuxu yëpp ci loolu la nekk. Dund ak ruuxu ci maarifatu billah la nekk, dund ak ruuxu ci bëgg Yàlla la nekk. Comme ni nga xamee ne dund ak jëmm yi mu ngi ci sababu ndox mi, ndax li ñuy lekk ak la ñuy naan ci lay bàyyi ko. Waaw. Soo borom ne wa man yu'rid, képp koo xam ne dafa dëdd nag an zikri rabbihi, Walis alquran Yàlla ji mooy waaraateeg boromam jile, naslukhu danañ ko sóob ñun Yàlla, te mooy danañ ko dugal xasaaban ci mbugal, saadan mooy aji tiis, mbugal moo xam ne mbugal mu tiis la, mooy mbugal mu yëkkati. Wa annal masaajida, naka jàkke yi nag, mooy bopp bépp barab bu ñuy jullee rek jàkka la, barab boo xam ne dañ koo xadu pour di fa julli. Jàkke yëpp lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, Yàlla moom jàkke yi. Kon nag falaa tad'uu, ngella bu ngeen xoo, maa laahi ànd ak Yàlla ahadan kenn, mooy bu ngeen xooxee jàkka ku dul Yàlla, te mooy ngeen bokkaale ak Yàlla, comme ni nga xam ne yahuud yi noonu lañ doon def ak nasaraan. Ndax ñoom buñ duggee ci seen église ak seen côté dara yi, dañ laan bokkaale ca biir, te loola moom la Yàlla di bañ moo am ci jàkke yi. Yàlla nag tudd na almasajid na Yàllaa ko moom, dàqoxante wut ak nag na suuf si yëpp Yàllaa ko moom, al ardu kulluha lillah. Waaye nag jàkk yi biñ ko daafalee Yàlla, loolu mooy idaafatu tashrif, masaajidullahi, loolu idaafatu tashrif la. Ba nga xam ne nag jël nañ jàkk yi moomale ko Yàlla rek, la jàkk yi gën a foor lu dul jàkk yi. Waaye bu dul loolu, suuf yëpp moom Yàlla moo ko moom. Waaw. Waaye nag gannaaw jàkk yi lañ tabax ba pare jagleel ko Yàlla, tuddee ko néegu Yàlla, moo waral Alquran yaxal ne annal masaajida lillah. Waaw. Loolu nag dàqoxante wut ak ne jàkka ju nekk nekk nga ci loxol kenn. Kon wax jàkkaay diw ja, loola du lu xaraam, ndax jàkk ju nekk Yàlla def na ko ci loxol kenn, mu da ko ñoŋal, dafa tere lépp lu yàq. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na musaabaqa ci fas woo xam ne fas wu duuf ak fas woo xam ne dañ koo xiifal, dem ba ca ba ko zaniyatul widaa, daal di jëm ca masjidu Bani Zariq. Waaw, ndax dafa am loo xam ne arab yi dañ ko daan def. Te boo demee ci séyéeni Abdullah ibn Amar nettali na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na musaabaqa, mooy ndagge ci fas, fas woo xam ne fas wu xoos la, nga xam ne dañ koy jox mu lekk, bu lekkee ba am yaram, ñu dugal ko ci ab néeg, muur ko, di ko jox xont lu ndaw, di wàññi ab lekkam. Fas wi bu defee noonu ba lekkam wàññeeku, dafay rawaasu nekk fas wu dëgër. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ci ndagge, bàyyoo ko ci barab bu ñuy wax Xafaya, daal di dem ba ca Saniyatul Widaa. Naka noonu itam defaat na musaabaqa ci fas woo xam ne bu duuf la, xoosuluñ ko, bàyyoo ko Saniyatul Widaa, dem ba ca masjidu Bani Zariq. Lu waral nag ñu jàngale hadiis boobu mooy Yonent bi boo xamee ne kon def na musaabaqa, bàyyoo ko Saniyatul Widaa, ndax Saniyatul Widaa aw doj la wala yoonu doj la, daal di jëm ca masjidu Bani Zariq ba pare te Yonent bi weddiwut la ñuy wax masjidu Bani Zariq, loola day tegtal na kon jàkk xooyee ko nit, loolu dara nekk ci, ndax dañuy wax masjidu rasul, jàkkaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu doon nañ ko wax ci kanamam te weddiwu ko, waaye loolu dàqoxante teg ne jàkk yi daal Yàlla la. Soo baram na wa innahu, naka moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innahu, naka moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lama qaama, ba nga xamee ne taxaw na, Abdullahi jaamab Yàlla boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala wa innahu naka lay mbir te mbir lama qaama ba nga xamee ne taxaw na Abdullahi jaamab Yàlla boobu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yad'u doo jinni ca batn naxlata di leen oo di leen jëmee ci Yàlla. Kaadu xaw nañ sax yakunu na di nekk li badan di am siq alay ci moom de tuut ñu nekk am siqam, mooy tuut ñu daanu ca kawam. Waaw, tuut ñu nekk këllib, ndax comme koo xam ne waaw dafa war fas rek, wala comme siqam fas nu muy nekkee ci kaw ndox ga nga xam ne lenn la day tegu ci kaw lenn la, tuuti konoon rek ñu nekk di siqam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy daanu ca kawam. Ndax Abdullahi bii Yàlla xooye ko nag, lama qaama Abdullahi yad'uuhu. Waaw, looloo waral yad'uuhu googu di ko jaamu dañ koy firee wa innahu laka lay mbir te mbir lama qaama ba nga xamee ne taxaw na Abdullahi jaamu Yàlla ba yad'uuhu di ko jaamu ca batn naxlat, kaadu nekk xaw nañ ñoom jinne yakunu ne di nekk li ba dan di am siqaanday ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Turam yëpp bu ko ci gënal mooy Abdullah, ndax wax na ne ana sayyidu waladi aadam wala faxr, man maay sangab doomu aadama yëpp te puugarewu ma loolu, ndax loolu puugarewu nekku ci. Waaye lu may puugarewoo mooy sama nekk di jaam Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maqaama bu muy tuddee Abdullah moo gën a màgg maqaama bu muy tuddee az-Zayd buy firi sang. Bàyyi na xoolal diggante ñaari maqaama yi. Bu fekkee ci ñun la fay nekk di sang, az-Zayd lay doon, waaye bu fekkee ca Yàlla la nag lay nekk Abdullah. Kon nag nekk ci ñun nekk ko ci Yàlla moo ko gënal, looloo waral Abdullahi moo ko gënal sayyidul xalq. Waaw, kon bu nekkee ci diggante mbindeef yi mooy sayyidul xalq, bu nekkee ci xadaratullahi mooy Abdullahi. Nekkam nag sa xadaratullahi moo gën a kawe maqaama ci nekkam ci nit ñi. Looloo waral moo wax ne ana sayyidu walad aadam wala faxr, faxri bil ubudiyya. Waaw, looloo waral nag Yàlla neexal ko ci tudd turam ci maqaama bu gën a màgg ci moom ca laylatul isra ak waxtu wàcc ak ruubu, wàcc ak wahyu, ak jamono ji yonent bi taxaw du xoote. Yooyu yëpp boo demee ci Alxuraan ñetti maqaama yooyu ñoo gën a rëy ci yonent bi yëpp, Yàlla Abdullahi la ko tudde. Fa muy rañaane Abdullahi la ko tudde, bu Alxuraan di wàcc Abdullahi la ko tudde, boo xamee ne mi ngi war nit ñi ak jinne yi Abdullahi la ko tudde. Soo demee ci Isra da nga ko fekk subhaana lazi asra, waxut bi nabiyihi, waxut bi sayyidil xalqi, waaye bi abdihi la wax. Boo demee ci nusulul wahyi bi wahyu di wàcc, Yàlla fa ne alhamdulillahi lazi anzala ala abdihi alkitab, waxut ala nabiyihi, waxut ala sayyidil xalq. Soo demee ci bi muy woo doomu aadama yi di leen jëmee ci Yàlla, daf na wa innahu lama qaama Abdullahi yad'uhu. Waaw, bu ko defee yii ñooy maqaama yu gën a kawe ci ay maqaama, te barab yooyu yëpp benn bu nekk Yàlla Abdullahi la ko tudde. Looloo waral Abdullahi moom mooy turam wi nga xam ne moo ko gënal ci ay mboolem yi tur. Moom nag mooy jaamam Yàlla bi nga xam ne labal na mboolem àddina bi ci biir nekkam di jaamu Yàlla. Looloo waral jaam bu nekk benn xaaj nga rek ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy al abd mutlaq, mooy jaamab Yàlla piir bi nga xam ne moom desalu dara. Looloo waral moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn rek moo nekk di jaamab Yàlla, ndax moom dafa mel ni ki ñëpp, wala moom mooy lépp te kenn melut ni moom. Leneen lu mën a doon xaaj la ci moom, te moom mooy lépp ñëpp. Looloo waral waykat bi ne walaysa ala llahi bi mustankirin an yajmaa al aalama fi waaxid. Jëfewut ci Yàlla wala kenn du wedd ci Yàlla Ne Yàlla mën naa jël àddina bi yépp dajale ko ci kenn, loolu lu yomb ci Yàlla. Kon yonent bi mooy Abdullahi, waaye mooy sangab mbindeef bi, mooy sayyidul xalq, Muhammad bun Abdullahi bun Abdul Muttalib. Nekk nag koo xam ne ku xiir la ci ñoŋal ngëm Yàlla ak xeetam wi. Moom Yàlla xër na lool ci ñoŋal ngëm Yàlla ak xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bañ na la nga xam ne moo daloon xeet yu njëkk ya dal ci xeetu yonent bi. Ndax yow yi ne nañ Useyru doomu Yàlla la, nasaraane ne Iisaa doomu Yàlla la. Bu fekkoon Alquran dafa wax ne subhaana lazi asra bi nabiyyihi, su boobaa nabiyatu ak bunayatu dañoo bokk niñ leen di bindee. Te Alquran bu fekkee ne ba muy wàcc amut maas wala amut tomb, kon buñ ne nabi, nabiyatu, nabiyuhu, waaw, ak bunayyihi, bu konoon doo leen mën a ràññe. Konoon dañuy jàpp na kon nammut ci nabiyihi, waaye bunayyahu la ci nam. Waaw, konoon Alquran bu waxee ne subhaana lazi asra bi nabiyihi, ñoom danañ wax ne bi bunayyihi. Waaw, su boobaa nag dañuy jàpp ne kon bu na Yàlla ci Yàlla namm, ñu ne kon yonent bi doomu Yàlla la, loolu Yàlla di bañ. Moo tax ba may wax asra rek def na bi abdi. Waaw. Soo borom ne xaala daal di wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen innama adoo, xam leen ne man damay jaamu rabbi sama borom de, wala usriku duma bokkaale mukk bi ak moom ahadan kenn. Kul waxal ñee leen ne leen inni naka man day laa amliku moomuma lakum ñeel leen yéen doomu aadama yi darran ngeen lor goo xam ne danaa leen ko jañal, wala rashadan du caaganu njub loo xam ne danaa leen ko bijjil de. Njub daal ak réer yëpp, lor ak njariñ. Kul waxal ñee leen ne leen inni naka man de lan yujirani duma musal mukk mina laay ci mbugalam Yàlla ahadun kenn de. Su ma moyee Yàlla xamul kenn ci yéen koo xam ne man damaa musal ci mbugalam Yàlla de. Walan ajida duma fekk mukk min duni ku dul Yàlla multahadan benn wéedu waay boo xam ne danaa ko wéedu. Man nag kon dara warul ma ci yéen illaa balaaxan lu may ak jotal rek luñ ma yónni de, loolu daal moom laa moom. Illaa balaaxan lu may ak jotal rek mina laay ko beew ko ci Yàlla wa risaalaati ak leetaram yi de, jotal leetare Yàlla, jotal lépp loo xam ne Yàlla digal na ma ko, loolu rek moo ma dese sama diggante yéen, loolu it moom laa moom, waaye moomuma leneen de. Ndax njub ci loxol Yàlla nekk, réer ci loxol Yàlla nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu fekkee ne jotal na lu ko Yàlla yónni, la des yëpp ci loxol Yàlla nekk. Waaye yonent bi moom daa yi rek la, waaye njub nekkul ci loxoom. Bu fekkoon ne yonent bi dara ci njub dafa nekk ci loxoom rek, bu ko naan kenn ci doomu aadama yi du réer mukk, ñëpp ñooy tegu ci yoonu njub. Naka noonu it réer ci loxol Yàlla nekk. Bu fekkee ne réer dafa nekk ci loxol Iblis, bu ko noon doomu aadama yëpp danañ sànku, ñëpp ci réer la ñuy nekk. Waaye nag Yàlla moom moom réer, moom moom njub, mooy seet ku ko soob mu réeral ko, mooy seet ku ko soob it mu jubal ko. Wa man yaasi, képp koo xam ne dafa moy nag laa Yàlla wa rasuuluhu ak ndawam lii di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen la naka ñeel na ko naara jahannama, sawara si jahannama de, xaalidiina min ma ñu raway nëpp seen ak biir fiyaa ci biir safara sa abadan ba faw, duñ fa mës a génn nag. Hatta iza ra'aw, bañ gis maa yu'aduuna li nga xam ne ñu ngi leen ko doon tëkkoo ci mbugal de, parce que Yàlla moo na su boobaa xel su na ñoo xam Yàlla de. Waxtu wuñ gisee li nga xam ne moom lañ leen di tëkkoo ci mbugal, su boobaa danañ xam dëgg-dëgg Yàlla de, wala danañ xam lu ngi leen di tëkkoo ndax dëgg la wala déet. Hatta iza ra'aw, waar leen rek, hatta iza ra'aw bañ gis maa yu'aduuna li leen di tëkkoo ci mbugal, parce que Yàlla moo ne xel su dañoo xam de. Loola waral nag gis nañ loolu ca yawmal qiyaam, danañ gis loolu, waaye ci xaswatu Badar it gis nañ loolu. Loola waral nag kon waar leen, hatta iza ra'aw bañ gis rek maa yu'aduuna li leen di tëkkoo, bu boobaa de fa sa Yàlla moo ne xas dañoo xam man adaafu. Kon xas dañoo xam Yàlla, waaye xas dañoo xam it man adaafu ki nga xam ne moo gën a fulu, moo gën a fulu naasiran ci aji dimbalu ko de, maanaam moo ëpp naasiran ci aji dimbalu ko, wa aqallu ak kat moo gën a néew adadan ci limam ñu koy dimbale. Danañ xam ndax jullit yi ñoo ëpp ay soldaar wala ndax xéeféer yi ñoo ëpp ay soldaar.
Parce que Yàlla mën a xal si ñoo xam man ad'afu kan moo ëpp naasiran jaaji dimbali ko, waa aqalu kan moo gën a néew xadadan ci lim ñu koy dimbali. Ñoom la wala julli di danañ ci xam dara. Waaye keroog xaswatu Badar day xam na ne julli yi ñoo leen ëpp ndimbal li. Xul waxal Yàlla yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen in adri déet may xam man Yàlla, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aqaribun ndax aji jege la maa tu'aduuna liñ leen di tëkkoo ci mbugal am yaj'alu wala dafa def loo ñeel ko rabbi sama borom amadan ab diit. Xaw ma ndax yawmal qiyaam bi leen di tëkkoo lu jege la wala Yàlla fa ko soril def ko diit bu sori, xaw ma ca dara. Kon mbiram bés penc daal kenn xamul ko ko dul Yàlla, Yàlla rek moom moo ko xam de. Aalimul xaybi, Yàlla moomu moo aji xam fàddu séeb yëpp ca asamaan ak suuf. Falaa yuzhiru, Yàlla du yëral alaa xaybi ci fàddu téefam yi ahadan kenn rek. Fàddu téef yi daal Yàlla du ko yëral kenn ci ay mbindeefam, rawatina fàddu téef yi yawmal qiyaam, loolu moom Yàlla du ko yëral kenn rek. Waaye illaa man irtadaa, lu may ki nga xam ne tànn na ko, min rasulin laala moom ndaw la, illaa man irtadaa la way ku gërëm min rasulin ci ndaw, fa innahu naka moom yasluku dana sóob moom Yàlla min bayni yadayhi ci kanamam wa min xalfihi ak ci gannaawam rasadan ci way fuglu ko min malaaka yoo xam ne ñoo koy wattu. Li ya'lama ngir na xam ne moom, li ya'lama ngir na xam moom Yàlla na an naka lay mbir di mbir xad ablaxu jotal nañ kat ñoom yonent yi risaalaati rabbihim leetare seen borom yee wa ahaata te fekk Yàlla peeg na mu bi maa ladayhim ci lépp la nekk fa ñoom wa ahsaa te gaw na ko wa ahsaa gaw na moom Yàlla kulla shay'in lépp lépp rek adadan ci lim. Mbir mu nekk rek Yàlla lim na ko gaw ko. Kon Yàlla wax na la falaa yuzhiru ala ghaybihi ahad, Yàlla du yëral fàddite bi kenn. Loola nag lu mu ci namm mooy fàddite bi yawmal qiyaam, loolu Yàlla yëralu ko kenn. Waaw, waaye nag falaa yuzhiru di yëral ala ghaybihi ci fàddu téefam ahadan kenn illa man irtadaa, lu may koo xam ne tànn na ko min rasulin ci ndaw, muy yonent boo xam ne dañ ko yónni. Yonent bi yónni de Yàlla dana koy jox ay fàggu téef yoo xam ne yu fàddu la mu di ko xam di ko wax. Waaye fa innahu nag moom Yàlla nag yasluku dana sóob min bayni yadayhi ci kanamam wa min xalfihi ak ci gannaawam rasadan malaaka yoo xam ne dañ koy fuglu, rasadan way fuglu. Yonent bi Yàlla yónni rek du la bàyyi noonu, dana xebal ay malaaka yoo xam ne dañ lay garde di la wattu. Li ya'lama ngir na xam moom Yàlla ne an nag lay mbir demil xam ne ablaxu jotal nañ ñoom yonent yi risaalaat rabbihim leetar seen borom yi. Waaw, loolu nag maa doon Yàlla rek la, waaye wa ahaata peeg na moom Yàlla bi maa ladayhim la nekk fa ñoom ñëpp, Yàlla xam na ko, bu neexoon du xebal benn malaaka sax. Wa ahsaa Yàlla gaw na kulla shay lépp lépp addadan ci lim. Mbir mu nekk Yàlla lim na ko xam, waaw, nam tol quantité bi yëpp Yàlla xam na ko. Kon aalimul xaybi falaa yuzhiru alaa ghaybihi ahad. Loolu dàqaantuwut ak ne anbiyaa yi Yàlla daa leen xamal yu fàddu yi yoo xam ne ñoom dañ koy wax te bu mbir mi ñëwee dafay xam comme nañ ko wax. Wàllu Yàlla yi Yàlla daa leen xamal yu fàddu yoo xam ne buñ ko waxee, waaw, danañ ko xam, dana ñëw comme ni nga xam ne nañ ko wax. Ñi nga xam ne Yàlla fa leen di ilham, ñi nga xam ne ñooy ahlul ilhamaat, xam ne dañuy am ay yënkewel yu bay ko ci Yàlla yi, ñoom danañ xam yu fàddu yi di ko wax, te buñ ko waxee dana ñëw comme nam demee, dana ñëw comme nañ ko waxee. Ñi am ilham nag mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci diine Yàlla di jubal. Yàlla daa leen ilham, ilham ak Yàlla nag loola karaama la. Koo xam ne nag juboo te léeg-léeg nga wax lu fàddu loo xam ne fay ñëw xam, su boobaa loola jeyal ak saytaane la, waaye kenn du ko tuddee ilham, wala mu nekk njabar, wala mu nekk gisaan, wala yu demee noonu. Waaye daal dañu ay nit ñoo xam ne ay góor Yàlla lañ, di solo nit ñi loo xam ne lu fàddu la muy tabbi comme ni nga xam ne ne lañ ko waxee. Kon nag loolu dafay tegtale ne yu fàddu yi Yàlla xam ne ñu ngi koy xamal ba mu des nag yawmal qiyaama. Su boobaa bu fekkee ne dañoo dàq ne yu fàddu yëpp kenn xamu ci dara, Yàlla ko xam. Ñoo wax ne lu Yàlla namm ci fàddu téef bi daal mooy mbooleem fàddu téef yëpp. Su boobaa loolu day sikkuloo nit ñi Alquran. Waaw, Ndax Alquran, waaw, bu fekkee na dafa wax ne fàddu yëpp Yàllaa ko xam, kenn xamut. Te léeg-léeg nit wax lu fàddu loo xam ne fay ñëw nam ko waxee yoon moo amee noonu, subaa nit ñi dana leen sikkloo Alquran. Waaye lu faddu li nga xam ne Yàlla xamalul ko kenn mooy bés ba yawmal qiyaam bi tax. Waaye lu may loolu ci fàddu téef yi, loolu gis nañ ko, natt nañ ko, xam nañ ne tabaarakallaahu Yàlla dana koy xamal aw nit ñu wax ko, te bu ñëwee dana nekk comme nañ ko waxee woon. Bu dee aw wàllu Yàlla wu ko wax la nag, loola karaama la. Waaye buy koo xam ne ab kàccoor bu ko wax la, mu ñëw demee na mu waxee woon, su boobaa loola jeyee rek sa dafa am lu ñu tuddee al kashf al zulmaani, muy wuññu koo xam ne wuññu lëndëm la, nga xam ne seytaane moo koy jox nit, muy xam li nga xam ne mooy daw ci kaw nit. Loolu nag dana tàbb ci njabarkat yi ak nasaraan yi ak majuus yi. Xam lu ñuy tuddee alkasfu ak nuurani, loola moom leer la goo xam ne fay bàyyi ko ci Yàlla wàcc ci nitam, muy wax ca leer googa nga xam ne moo koy xamul fadti bi, kooku moom wàllu Yàlla. Waaw, kon nag wa ahsa, Yàlla gaw na kullu shay'in, lépp lépp, adadan ci lim, xamul dara loo xam ne génn na xam-xamu Yàlla. Sooratu Muzammil moo ngoog, Màkka la wàcc. Lu may waxe Yàlla suñu borom, inna rabbaka ya'lamu, ba ca mujj ak laaya jooja, loola moom Madina la wàcc. Saar wi la nag 20 laaya la wala muy 19 laaya. Lu waral a wàcc ak saar wi nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu takkee Xadija bintu Xuwaylid, booba Xadijatu ko xoowaloon la, nekk fonctionnaire bu mag. Dafa jël moom, booba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xamul dara, moo gën a ñàkk ci nit ñi booba. Xadija dafa jël mbooleem xalalam yépp jox ko hàddee yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ëpp xalal ci nit ñi, Xadija gën a ñàkk. Waaye nag yonent bi digal ko naka daal, gannaaw métier mi yaa ko xam te yaa ci doon liggéey, léegi daal man naa ci jël sama ay soxla rek, di ci faj samay soxla, waaye yow daal téye ko nga di ci sotti ko comme ni nga xam ne noonu nga daan ko defee. Moo amee ko nag, amee commencé mi di ci yëngatu comme nañ ko doon yëngatoo. Yonent bi nekk borom këram, boo amee xaajo du ko ci faj, waaye Xadija moo amee liggéey ba dirige ko comme nañ ko dirige woon. Waaye fekk nag lépp nag fi mu ne yonent bi ak moom Xadija moomu. Waaw, moo tax Xadijatu kenn du moom, kenn mënu koo dab. Looloo waral xam sa soxna mu bëgg a yëngatu ci dara, nga bàyyi ko mu yëngatu, jaay, jënd, loola dara nekku ci. Waaw, saa woo xamee ne yonent bi am na soxla, lu mu soxla mooy lu muy dundee rek. Mu daan jël mbuusam, lu mu bëgg a lekk mu def ko ca, lu mu bëgg a naan mu def ca, daal di dem moom ca xaarul Xiraa, wenn doj la woo xam ne ñu ngi koy wax jabalu suur, nga xam ne doj wu kawe la, wu gudd. Bu demee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéeg ca kaw doj wa. Boo demee ba ca bopp doj wa, xam ne aw xuntu fa nekk, ñu koy wax xaarul Xiraa. Foofu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dugg, daan wéetal Yàlla ci jaamu. Waaye booba xamul lu ñuy jaamoo Yàlla, ndax booba melow jaamu Yàlla wàccugut. Waaye nag lam loon jaamoo ci diir booba yëpp, jaamu Yàlla nga mooy wéet rek di xalaat ci Yàlla. Daf laan beru nit ñi, dem dugg ca xuntuma di wéet ak Yàlla ngir sellal xolam. Ba wax yu ñëwal ko, mooy Jibril wàcc fa, daa di ko wax na ko jàngat, iqra. Bu ko defee mu ne ko ma ana bi qaari, man jànguma wala man xawma njàng, ndax loolu la ci dugg, xawma njàng, xawma bind. Bu waxee loolu rek Jibril daal di ko njett ba mu sonn lool, mu bàyyi ko, mu ko jàngal. Mu daal ko waxaat la mu ko waxoon, ma ana bi qaari. Mu daal ko njettaat ba mu sonn, mu bàyyi ko, na ko jàngal. Mu ne ko ma ana bi qaari, ba mu sonn ci loolu lool. Waaw, mu daal di dellu ñëw ci Xadijatu. Bi ñëwee ci Xadija, lox dënnam di dóor ngir ragal boppam ci lu mu gis.
Ñëw nettali Xadija ne ko dafa am benn waay boo xam ne fa may fekk su kuntuma, fa may féexe, fa may wéetalee Yàlla, dama wax naan ma jàngal. Xadija ne ko loo koy tontu? Mu ne ko dama koy wax na ko man xaw ma njàng, ndax jàng xaw ma njàng, bind xaw ma mbind. Xadija daal di na ko wallaahi yow Yàlla du la gàccal mukk, ndax yow da ngay jokk mbokk, da ngay toggoo ay coono, da ngay faggu di dimbala way ñàkk yi, naka noonu da ngay ganala gan. Waaw, te it yow da ngay ànd ak dëgg foo toll, xew-xewi jamono yëpp lii dëgg nga ci ànd. Yow daal bokkoo ci ñi nga xam ne Yàlla fa leen di gàccal. Bu fekkee nag waxati ne la jàngal, wax ko na ko lu may jàng. Waaw, bu ko defee nag bu Jibril wàccatee na ko jàngal, mu soog na ko lu may jàng, mu ne ko iqra bismi rabbika lazi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka lakram, ba ca allamal insana ma lam ya'lam. Waaye bi waxyu bi wàcc ci njëlbéen, ndax waxyu bi wàcc ni muy wàccee rek, léeg-léeg mu mel ne genn ceen boo xam ne dañ koy dóor ci sa dënn bi. Yonent bi daal di tiit bi ko loolu ñëwalee, dënn mu di baj-baji, mu daal di daw ñëw dugg ci Xadija daan samiluuni samiluuni, sàng leen ma, sàng leen, ndax booba ma nga tiit lool ba jég rek. Ba nga defee nag Xadijatu daal di ko sàng. Foofee nag fa la Jibril ñëwee nag taxaw na ko yaa ayyuhal muzammil, yow aji sangu ji. Waaw, xum. Loolu it moo daw ca yaa ayyuhal muddassir, ba tey it mooy ay yow aji sangu ji, xum. Bàyyi na nag loolu mbir mu rëy la moo xam ne yonent bi bàyyi na ko ci àddina bi, ndax mu ne Yàlla tànn na wii tur ngir tur wi na daj képp koo xam ne yaa ngi tëdd ci nalaw di, yaa ngi tëdd ci lal di nalaw, te jóg jàkke yeeg jumaa yi di nodd nga tëdd na gàng di nalaw rek, ñu ngi naan la yaa ayyuhal muzammil qum, ñëpp ko moom. Waaw, guddi gi yëpp nga nekk di nalaw rek, yaa nga lay xoo yaa ayyuhal muzammil qum. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Yàlla tere na ko mu nelaw guddi gi yëpp. Waaye képp koo xam ne itam yaa ngi dégg wax ji rek, yow itam bokk nga ci ñi nga xam ne Yàlla ngay tere loolu. Waaw, borom ne bismillah, sunu wax dama turu turu buur Rahmaan, Yàlla mi xewal bépp mbindee mu nekk ci àddina, rahim, Yàlla mi yërëm jullit dong Musa alaaxira. Yaa ayyuhal muzammil, yow sànq aji sàngu ji, fu mu jugal fi nga tëdd, jugal nga julli. Yaa ayyuhal muzammil, yow aji sàngu ji, xum jugal nga julli, wala xum. Yaa ayyuhal muzammil, yow aji sàngu ji, xumi jullil, Allah la guddi gi yëpp julli ko. Xumi jullil Allah la guddi gi yëpp, te mooy naafilaal de, naafilaal guddi gi yëpp. Laa qaliilan, lu mel ne di aji néew, lu néew nga ciy bàyyi. Nisfahu, genn wàll gi laa wax, julli ko, jullil genn wàll guddi gi yëpp, ta nga nalaw genn wàll gi. Aw unqus, wala nga wàññi sax, minhu, ci nisif ji ngay nalaw, nisif ji ngay nalaw nga wàññi ci qaliilan, lu néew. Kon na nga naafila ñaari sulus ya bon, nalaw benn sulus bi, aw sit, wala nga dolli sax alayhi ci nisif ji ngay nalaw. Loola mooy kon nga nalaw ñaari sulus ya, naafila boog benn sulus bi. Loola daal kon tànnaloo nañ ko. Bu ko neexee kat na naafila genn wàllu guddi gi yëpp, bu ko neexee mu naafila ñaari sulus yi, nalaw benn sulus bi, bu ko neexee mu naafila genn wàll gi, nalaw genn wàll gi, bu ko neexee itam mu naafila sulus bi, nalaw ñaari sulus yi. Yooyu yëpp bu ko ca neex rek mu def ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tànnaloo na ko loolu, waaye lam ko njëkk wax mooy naafilaal guddi gi yëpp, te loola xam ne la dana diis, loola war mu xoyofal ko na ko aw unqus, wala nga wàññi Minu ci genn wàll gi ngay nelaw nga wàññi ci tuuti, mooy nga nelaw kon sulus bi boog naafila ñaari sulus yi xaliilan lay aji néew de, aw sit wala nga dolli xale yi ci sulus ci nisif bi ngay nelaw nga dolli ci, mooy nga nelaw kon ñaari sulus yi boog naafila benn sulus bi. Waratili na nga jàng nag alquran tartiilan ak a njàng rek, na nga jàng alquran jàng koo xam ne jàng bi yàlla ak settantal la. Da ngay fekk ci alquran Yàlla dañuy digal saa su ne dañuy jàng alquran, ndax jàng alquran moo gën ci jaamu Yàlla yi mutlaqan, jaamu Yàlla yu mën a doon, ndax benn araf ci alquran benn jaamu Yàlla du tolloo ak moom. Jàng alquran nag ba am ay teggin, teggin ba ci njëkk mooy nga laab booy jàng ci hadas ak xabas, waaye nga jublu xibla, nga toog itam xaar na gën nga xool ci kaamil bi, donte na mokkal nga ko del xool, ndax bët yi ñoom itam xool nga koy xool danga koy bind tiyaab. Soo jàngee aaya boo xam ne nga ko ragal, nga muslu Yàlla ca loola nga ragal. Boo jàngee aaya boo xam ne dëelal Yàlla yu nekk la, yu neex yu yaakaar, nga ñaan Yàlla mu jox la ca loola. Tabul soxla xoo wax ak nit ñi fekk yaa ngi jàng alquran, ndax xamal na yaa ngi dihaaleeg Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Bu fekkee ne yaa ngi jàng alquran nag, doomu aadama yi jublu la nga yittewoo wax ak ñoom, mu ne Yàlla daa la wax da la way lak ilaa ayna tasraf wajhaka an, ilaa ayna tasrafu wajhaka an, taskara ñaaloo waay ci kan ngay wëlbati sa xar-xaram bi jëm ci moom. Kon kuy wax ak Yàlla waroo fa tal leneen. Loolaa waral saalihu nii ñoom dañoo wax ne tàggee de alquran lu jar sàmm ante la ci waxtu wi nga xam ne yaa ngi ko jàng. Usmaan ibn Affaan radiyallahu taala anhu moom dana jàng alquran, waaye moom du jàng alquran mukk lu may ko koy naafila. Bët bu set dana wàcce kaamil, waaye kaamil bi ci guddi la koy jàng. Su boobaa guddi googu itam benn rakk koy def, def allahu akbar, dalee Baqara ba minal jinnati wa naasi soog ko. Loola dundam yépp ca la nekk moom Seydina Usmaan. Naafilaam witar rekk la woon, benn rakka guddi gu jot dana ko jàng, Baqara lay dalee minal jinnati wa naas. Te loolu nag bàyyi ne fay ànd ak mu koy teewlu, ya cay raglu mu da ko ragal, ànd ak la cay xéewal mu da ko ñaan, ànd ak di settantal alquran settantal gu mag. Bàyyi nag ne loolu moom Usmaan rek moo ko mën. Waaw, waaye ku mën a dox bu soo jàngam alquran bëree ba ëpp sa settantal gi néew lool. Looloo waral doomu aadama bi bu fekkee bu bërilee jàngam alquran settantalam néew, nay jàng alquran donte benn aaya la te di ko settantal moo gën jàng ay lu bari te doo ko settantal. Jàng benn aaya settantal ko ànd ak teewlu moo gën jàng àngaar te settantaloo ko teewloo ci. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis na man xattama alqur'ana fi aqal min talaati falam yaxdur. Képp koo xam ne dangaa jàng alquran lu gën a néew ñetti fan, mu ne kooku teewluwul, falam yaxdur. Man xatama alqur'ana fi aqal min salaatin falam yaxdur. Loolaa waral kon jàngkati alquran yi am ci ñoo xam ne dañuy jàng alquran Ci 3 fan bon ñu ne kon manqué ko 3 fan baaxut, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku ko manqué 3 fan teewlu ko. Ba am ñoo xam ne ñoom bu ñuy jàng ci saalu ne 3 fan la ñuy jàng kaamil bu wàcc. Xam ñoo xam ne dañ koy jàng ci semaine te boobu moo gën a siiw. Loolu bàyyi ne mooy aadatul salaf, aadaab ñu jiitu ñëpp ba suñ jonni tey ñu ngi jàng alquran tartiib, muy kaamil bi di ko wàccee semaine bu nekk benn yoon. Waaw, loola moom la ñuy tuddee ñuy jàng alquran, ñoom la ñuy tuddee alkumal min alquran. Nga xam ne xaaj bu njëkk bi ñetti saar lay doon, xaajab ñaareel bi juróomi saar la, xaajab ñetteel bi juróom-ñaari saar la, xaajab ñeenteel bi juróom-ñeenti saar la, xaajab juróomeel bi 10 saar la ak benn, bu juróom benneel bi moo nekk 13 saar. Ba nga rafet nag bu mujj bi moom la ñu tuddee mufassal. Bu njëkk bi ma ngay dalee Baqara ñëw Maïda, loola ñetti saar la. Bu ñaareel bi dalee Maïda ñëw Yunus, loola juróomi saar la. Bu ñetteel bi dalee Yunus ñëw Isra, loolu juróom-ñaari saar la. Waaw, bu ñeenteel bi dalee Isra ñëw Shu'ara, loolu juróom-ñeenti saar la. Bu juróomeel bi dalee Shu'ara ñëw Saafaat mooy yëkkati, looloo 10 saar la ak benn. Bu juróom benneel bi dalee Saafaati ñëw Qaaf, looloo 10 saar la ak ñett. Bu juróom ñaareel bi nag mooy dalee Qaaf dem ba mina jint wanaasi, loolu mooy mufassal. Comme ni nga xam ne ne la ko waykat bi waxee bikrun uqudun yunusu subhaana wa shu'ara yaqtin qaaf baana. Mu ne bikrun uqudun yunusu subhaana wa shu'ara yaqtinu qaaf baana. Mu ne bikr mooy Baqara, parce que wëll nag la xoon, moo tax buñ ne bikr mooy Baqara. Xoqoot mooy maida, ndax palaatu soos buñ ko wëree dafay mel ni dañ koo pas, mel ni pas-pas, looloo waral mu tuddee ko xoqoot. Kon Baqara ba xoqoot mooy Baqara ba maida, xoqoot ba Yunus mooy maida ba Yunus, Yunus subhaana mooy Yunus ba subhaana, subhaana ba shu'ara, shu'ara ba yaqtin mooy saafaat, yaqtin ba qaaf. Ba ko defee nag la ca def leer na, loola mooy qaaf ba naas. Kon loolu mooy jàngal Alquran. Borom xam-xam yi nag coow ci wax ci nit ki kañ lañ koy tuddee muhaajir anil Quran. War na ci doomu aadama bi kon 3 fan yi na mu wàccee kaamil, ndax meloo Ousmane moom Ousmane rek ko man. Soo ko mënul juróom-ñaari fan yu ne nga wàccee kaamil, soo ko mënul weer wu nekk bokk wàccee ci kaamil, soo ko mënul ñaari weer yu ne wàccal kaamil, boo ko mënul nag xat mi nanga ci wàccee kaamil. Koo xam ne nag jàngoo ko ci 3 fan, jàngoo ko ci semaine, jàngoo ko ci weer, jàngoo ko ci ñaari weer, jàngoo ko ci xat, kooku mooy muhaajir anil Quran. Kooku moom jox na gannaaw Alquran. Waaye weer ci la Seex na Tijaani jàpp, ndax Seex na Tijaani wax na ne aqallu maa yujzi'u taalibi fil yawmi al-hisbayn, lu gën a néew ci li nga xam ne dana doy sama taalibi ci bés bi mooy ñaari yusuf. Ñaari yusuf yooyu bët bi sa ñaari yusuf, loolu mooy weer nga wàccee kamil. Loolu boo demee fees sa saawee ba ñoom dañ koy jàng naare buñ jullee suba ba pare rek dañuy rang di yëkkatee ndoo di wàccee ndoo di yëkkatee ndoo ba wàccee ndoo ba ñaari xisib yi jeex. Naar yu mën Alxuraan daal ñu mënee noonu Alxuraan mosuma ko gis. Soo borom ne Innaa naka ñun Yàlla nag sanulqii xel sus nañoo wàccee alayka ci yow xawlan wax saqiilan jëde aji diis de. Wàccee nañ ci yow alquran ji le nga xam ne wax ji diis la, ndax duur waxe nit, duur waxe jinne, waxe Yàlla la. Waxe Yàlla joo xam ne nag ay togg jëf daf cee nekk, loola duur lu yomb de, lu diis la. Waaye inna naashi'ata layli, naka naafila guddi nag, hiya moom ashaddu moo gën a tar wat'an ci nooyal xol de, moo mën a dëgg xol, noota ko bam nooy ba mën a dégg waxe Yàlla yi de. Hiya moom ashaddu moo gën a tar te mooy moo gën a am doole wat'an ci nooyal xol. Maanaam daal moo gën a dëppoo ak dégg Alquran. Doomu aadama bu guddee ci julleem, rawatina nag muy julli ci xaaj bu mujj ba ci guddi, gannaaw boo xamee ne nit ñaa ngi nelaw, loolu mooy waxtu sellal, waxtu la woo xam ne moo gën a dëppoo ak déggu xol bi ñeel Alquran. Looloo waral wat'an googu ñu koy firee ak dëppoo. Am ñoo xam ne dëppoo lañ ko firi. Na naashi'ata layli nag naafila guddi, hiya moom ashaddu moo gën a tar te mooy moo ëpp doole wat'an ci dëppale xol beeg dégg Alquran. Wa aqwamu moo gën a jubit qiilan ci wax, maanaam moo gën a bir ci ay wax, ndax ay waxam dafay leer nañ. Looloo waral wa aqwam googu ñu koy firi moo gën a bir qiilan ci wax, ndax foofa waxtu munaajaat day dihalaan bo jaam bi day dihaale ak borom, fekk boobu nit ñaa ngi nalaw. Loolu mooy waxtu jokk ak soppe ak soppe. Waaw, ndax soppe bu nekk danga am heure boo xam ne nga koy jagleel ci soppe pour wax nag moom. Waaye nag Yàlla ay soppeem heure boobu la ñuy wax ak moom. Sama borom na ko inna laka naka ñeel na la fi nahaari ci bëccëg bi sabhan ab diir tawilan bi aji yaatu. Sabhan ak diir tawilan bu yaatu boo xam ne tawilan bu gudd boo xam ne danga ca mën a soppandiku say soxla. Waaw. Kon bëccëg gi dafa am xaq, guddi gi itam dafa am xaq. War na ci doomu aadama bon muy dundal guddi gi ak bëccëg gi yépp, mu leen di dundal. Waaw. Bu fekkee ne dangaa jëkk bu guddi yi la war ci guddi nga def ko, boo jëkkee bu bëccëg yi la war ci bëccëg it nga def. Kon guddi gi xam nga ci diir bu yaa, bëccëg gi xam nga ci diir bu yaa boo xam ne say soxla yépp mën nga ko saa soppeeku. Boo buggee jaay mën nga jaay, boo buggee jënd mën nga jënd. Waaye su boobaa bu guddi jotee nag, da ngay jox àq guddi di ci jaamu Yàlla. Ñii di wax na kon guddeeg bëccëg yépp war na ngay jaamu Yàlla. Ñu ne kon inna laka naka ñeel na la fi nahaari ci bëccëg sabhan ak sabbal tawilan gu yàgg. Ci la nañ ci tawil yi, waaye nag ndax bu bëccëgee mën ngaa soppandiku nekk say soxla di dox, waaye foo mën a dem rek ànd sa làmmiñ moom mën na sax di tudd Yàlla di sabbal Yàlla. Waaye lu ci Yàlla nam rek mooy inna laka naka ñeel na la fi nahaari ji bëccëg ci sabhan ab diir tawilan bu gudd boo xam ne man nga ca soppandiku ci say soxla. Waaye ñu ne nag guddi gi, bëccëg gi lu muy yàgg-yàgg ak lu mu bëri bëri nga ci am ay soxla it bu ko féexal ci jàng Alxuraan, ngir ne sa bëccëg gi dafa am àq ci yow, ci guddi gi dafa am àq ci yow. Kon war na ci doomu aadama mu dundal guddeem ak bëccëg. Bu fekkee ne nga am ab dog boo xam ne nga koy julli wala nga koy jàng ci guddi, dog ba daal di la faat, su boobaa mën nga koo may ci bëccëg. Lenn ci borom xam-xam yi laaj na ñenn ci xàtt boobu, Mu ne ko waaw, bu fekkee la fa laa faat, mën nga koo fay ci bëccëg gi ca waxtu. Waaye nag waxtu wa ci boppam moom faat na la. Waaw, dafa am ay xàq yoo xam ne ci waxtu wi la nekk, ak xàq yoo xam ne mooy xàq waxtu wi ci boppam. Yow yaa am ay xàq ci biir waxtu wi, waaye waxtu wi ci boppam moom it fa am xàq. Kon waxtu wi ci boppam dafa am lu muy sàkk ci yow, dafay sàkk ci yow xàqam, mooy nga soxla xoo ko ci tudd Yàlla. Bu fekkee ne nag waxtu woowa nga caa faat tuddoo ca Yàlla, su boobaa nag boo ko fayee ci weneen waxtu, léegi yow la la waroon ca waxtu wa def nga ko, waaye nag xàq waxtu woowa joxe ko. Waaw, kon yow sa xàq ca waxtu wa fay nga ko, waaye xàq waxtu wa moom faat na. Looloo waral kenn ci saaluwune yi daana taxaw guddi gi yëpp di ko naafila. Benn bés nag ay bëtam nat ko, mu nalaw guddi gi yëpp, julliwut benn rakk. Ba ko defee nag mu daal di xëy, la waroon a def ci guddi gi yëpp mu daal di ko fay ci bëccëg ga. Waaye bi mu nelawaatee dafa mel ni que dafa gis guddi yi nekk ab jëmm. Waaw, ba ko defee nag mu gis ci guddi goo xam ne mu gis guddi yëpp leer naññ, waaye am ci guddi goo xam ne dafa lëndëm ñuul kukk, mer lool. Daa di wax ak moom nag, na ko gis nga ko de, guddi yëpp leeral nga leen, waaye man lëndëmal nga ma ci ñàkk maa dundal, ndax ngaa jël sama xaq. Loola kan day tegtale ne guddi goo xam ne faat nga xàqam it, su boobaa yow la nga waroon a def mën nga koo fay ci bëccëg ga, waaye tere nag xàq ji nga xamal guddi gi moom fayagu. Kon guddi ak bëccëg Yàlla def na leen ñuy wuute xante ñeel képp koo xam ne war ngaa waaru. Képp koo xam ne kuy waaru la rek war naa waaru ci loolu, ba nga xam ne war naa di dundal guddi yi, di dundal bëccëg yi, ndax kéemtaan ko ci Yàlla def ñuy wuute ante saa su ne. Waaw, waaye nag am na loo xam ne Yàlla fa koo jagleel xaas yi, waaye xam yi ñàkk ko. Doomu aadama bi war naa fexe ba bëccëg bu nekk gënal ko démbam, gën a baax, gën a jub. Bu fekkee ne sa démb ak sa tey dañoo yemoo, perte nga, maanaam nax nga sa bopp. Bu fekkee ne sa démb fa gën sa tey nag, perte nga. Waaye luñ bëgg ci nit ki mooy bët bu set mu fexe ba tey mu bénéfice du doo xam ne bénéfice ko woon ko démb. Waaw, nga fexe ba sa bëccëg bu nekk gën sa bëccëg ak démb. Loolu ci la doomu aadama yëpp war a dox, ndax jaamab Yàlla loolu lay dox. Waaw, loolu moo waral doomu aadama mu war a doxal ay guddeem ak ay bëccëgam yëpp ci jaamu Yàlla ak topp ko, ba nga xam ne bët bu set da nga yëg ne tey moo ma gënal démb ci mbaax, ci njub, ci jaamu Yàlla gi nga xam ne ci laa nekkoon. Looloo waral sama borom ne inna naasi'ata layli, naka naafila guddi kat yow moom ashaddu moo gën a tar wat am ci dëppale xol beeg dégg alquran, waa aqwamu moo gën a jub wala moo gën a bir qiilan ci wax. Inna laka naka ñeel na la fi nahaari ci bëccëg gi safan ak diir, diir tawilan bu gudd. Waaw, laa na ci borom xam-xam yi sax di ko firee safan, maanaam ak jot, jot tawilan bu yàgg, am nga ci jot bu yàgg goo xam ne mën nga cee soppandiku say soxla.
Soo borom ne waskur, na nga tudd, isma rabbika, turu sa borom, na nga tudd turu Yàlla de, del tudd Yàlla, del wax bismillahi rahmaani rahim. Wa tabatal, na nga dogu, ilayhi, jëm ci Yàlla, tabtiilan, ak ak dogu, dogu lu jëm ci Yàlla ak ak dogu de. Ndax Yàlla moomu le rabbul mashriqi, mooy borom penku yi, mooy borom penku, wal maghribi, mooy borom saw. Laa ilaaha, amul benn buur bi jaamu, jaamu ngay jëriñ ñàkk, jaamu ko du lor, illaa huwa, lu may moom Yàlla de. Kon nag nanga ko jaamu de. Wahjurhum, ta nga tongu leen, tongu leen ñoom yéeféer yi, hajran, ak tongu, jamilan, gu rafet, tongu leen, waaye tongu leen tongu gu rafet. Ngoog. Rabbul mashriqi bo mooy borom penku bi, wal maghribi mooy borom sow. Laa ilaaha, amul benn buur bi jaamu, jaamu ko di jëriñ ñàkk, jaamu ko di lor, illaa huwa, ndere moom Yàlla. Moom rek mooy Yàlla ji jaamu de. Fattaxisu, kon nag na nga jàpp Yàlla wakiilan, muy ki ñu wéeru de. Faral sa mbir yëpp nga wéeru ko ci Yàlla, ndax moom mooy rabbul masriqi, mooy rabbul maghribi. Kon nag wéetal sa mbir yëpp ci moom. Wasbir, na nga muñ, alaa maa yaquluuna, ci li ngay wax, li ñuy wax ñoom yéefari Makka, seen wax ya ak seen lor yëpp na nga muñ. Wahjurhum, ta nga dogu leen, mooy nga tong leen, hajran, ak tongu, jamilan, gaa ji rafet de, tong leen tong gu rafet lool nag njëkk ñu di ko digal xeex. Waaye gannaaw bu ñu ko digalee xeex nag amatul loolu. Soo borom na yonent bi dogul jëm ci Yàlla, dogu gu mat sëkk. Waaw, dogul jëm ci Yàlla dogu gu mat sëkk. Kon dogu lu doomu aadama bi war a def la ci digganteem ak borom. Dogu gi nag manta ñàkk ci mbir mu nekk, ndax tàmbali bu ne fokk mu am dayo. Waaw, dogu nag muy tabatiin mooy bidaaya waaye mooy nihaaya. Ndax boo dogoo jëm ci Yàlla, boo yeggee ci Yàlla, Yàlla mooy nihaaya. Na nga dogu jëm ci Yàlla, waaye bul dogu jëm ci jaamu Yàlla. Ndax bu fekkee nga dogu jëm ci Yàlla rek, doom ji jaamu Yàlla rek, kon sa dogu ga ci jaamu Yàlla la jëm, jëmut ca Yàlla. Ku dogu jëm ci àllaaxira, sa dogu ga àllaaxira la jëm, waaye jëmut ci Yàlla. Ku dogu jëm ci maarifatu billaahi, sa dogu ga ci maarifatu billaahi la yem. Waaye lu ñuy sàkku ci nit ki mooy mu dogu jëm ci Yàlla. Looy mën a def rek, yow loola na Yàlla tax. Kon dogul yow jëm ci Yàlla. Booy jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla dina dogu jëm ci Yàlla tax. Looy sàkku rek na nekk dogu jëm ci Yàlla. Doomu aadama du dogu mukk jëm ci dara lu may loo xam ne bëgg na ko, bëgg gu dëgg. Te ku ñu mën a bëgg piir mooy Yàlla, ndax Yàlla moom moo xeeyoo cofeel. Kon nag na nga dogu jëm ci Yàlla moomu nga xam ne moom rek mooy ko xeeyoo ak cofeel. Lu waral Yàlla nag kon du xeeyoo cofeel? Ndax doomu aadama dañ koo móol ci bëgg mat ak bëgg lu ko mottal. Léegi nii buñ la tudd doon waajoo xam ne wéy na ci dundam ba waa léegi mat na 1000 at, tam nekk koo xam ne ku xamoon xam-xam la, baax, rafet ay jikko, danga koy daal di bëgg ci saas ngir matam. Buñ la nettalee waajoo xam ne ab jàmbaar la, joo xam ne mënoon naa xeex ku mel ne Ali ibn Abi Talib, bu koy bëgg ci saas, te fekk ay jamono wéy na. Lu waral loolu? Bàyyi na doomu aadama dañ koo móol ci bëgg mat ak ku ko mottali. Te nag mat ak mottaliku ci Yàlla rek la mën a, Yàlla rek moo mat, Yàlla rek moo mën a mottali. Kon alkaamil mutlaq moom mooy Yàlla. Looloo waral nag kon Yàlla moo gën a xëy mu sopp ko, ndax doomu aadama dafa bëgg mat, bëgg it lu ko mottali. Looloo waral dangay fekk aji tabe ñu bëgg ko lool, ndax nit ñëpp danañ màng jëm ci moom, ndax moom dafay mottali doomu aadama, te doomu aadama dafa bëgg mat. Loolu nag moo waral kon Yàlla mi nga xam ne mooy kaamil, te itam mooy mukammil, kooka nag mooy ki nga xam ne moo gën a xëy ñu bëgg. Looloo waral Yàlla wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko na nga dogu jëm ci Yàlla, looy mën a def rek dogul jëm ci Yàlla, ndax Yàlla mooy rabbul masriqi waaye mooy rabbul maghribi. Bi nga xamee ne mooy kóog nag, kon Yàlla moom mooy kaamil.
War nga koo doyloo wala si lépp lu dul Yàlla. Ndax ñun lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek, mooy lu tax ñu bëgg ko du dara lu may bëgg a mat ak bëgg lu ñu matul. Te kamaal ak takmiil lépp ci loxol Yàlla, ndax Yàlla moom mooy mukammil, laa ilaha illa hu. Looloo waral nag sama borom na ko na nga dogu jëm ci Yàlla. Loola nag ay wàccuwaay la yoo xam ne na nga ko wàcc, mooy bul soxloo dara lu dul Yàlla. Waaw, sa bakkan bi kon dogul bàyyi lépp lu dul Yàlla te jëm ci Yàlla, su boobaa la dog gi mat. Waaye boo dogoo jëm ci leneen lu dul Yàlla rek, su boobaa dogu go matul. Soo dogoo nag jëm ci Yàlla, mooy nga jooyal sa mbir yëpp jëmale ci Yàlla subhaanahu wa taala. Nga xam ne tey sa dogu gi nga dogu nëmmoo ci lu may la Yàlla namm. Su boobaa ban sa dogu gi bu jëmee ci leneen lu dul Yàlla it, yow fekk yow ci lu Yàlla dog, ci lu Yàlla namm rek nga jëm, kon ba tey yow sa dogu ba jëmul lu may ci lu Yàlla gërëm. Kon nag doomu aadama war na di dogu di jëm ci Yàlla. Looloo waral sama borom na ko fa taqisu wakiila. Waaw, fa taqisu wakiila nag day junji maqaamaat ñetteel bi, ndax mooy rabbul masriqi wa maghribi, kooku mooy mukammil wala mooy mukmil, laa ilaha illa huwa. Gannaaw mooy kaamil nag, fa taqisu wakiilan, loola mooy baal sa bakkan, baal sa bopp, ànd ak say namel yëpp, joxal sa bopp Yàlla ak say namel. Waaw, bu fekkee ne dogu nga dogul jëm ci Yàlla, boo soppeekoo jëm ci leneen it, na nga soppeeku jëm ci loo xam ne mooy nameel ak Yàlla. Ba tey itam su boobaa dogu nga jëm ci Yàlla rek, loola mooy wàllu wi Yàlla rek. Su boobaa nag mujj nga nekk koo xam ne dox nga, lem nga àddina bi yëpp ci nameel ak Yàlla, teew nga ci péeb Yàlla. Waaw, su boobaa nag Yàlla moom moo lay may lépp loo xam ne soxla ko. Looloo waral ñu ne benn wàllu wi Yàlla dox na ci mbooleem àddina bi ba teew ci péeb Yàlla bi subhaanahu wa taala. Soo borom na ko lépp lu nekk sa gannaaw rek, yow wàllu yu mooy naa la ko. Wàllu yu ne ko yow Yàlla, man sama gannaaw dara nekk ci, ndax man gisuma dara. Lépp loo xam ne ma bëgg nga ko rek, Yàlla na ko lépp loo bëgg ban ma fajal la ko. Wàllu yu ne ko man nammuma lu may li nga namm, ndax li nga namm rek mooy nammeel. Kooka nag bàyyi na mooy gor bi nga xam ne du namm lu lay lu ma yàq. Waaw, soo borom ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wasarni bàyyi ma wal mukazzibiina ak way weddi Yàlla yi, wala naxamati ñooy bërëmi xéewu de, ñi nga xam ne xéewu rek ci àddina bi lañ ñàkkee. Buñ na naxma mooy xéewu, xéewal gi la Yàlla jox ngay xéewu rek. Buñ na ñaxmatu nag mooy xéewal. Wa mahilhum muñal leen xalilan lu néew de, muñal leen lu néew, ñoom ñëpp dana Yàlla ku na la day naa naka nekk na fa ñun Yàlla an kaalan ay jéng de, ñun Yàlla ay jéng nga ci ñun. Wa jahiman, waaw, ak safara soo xam ne sooy lakkale, wa taaman ak ñam saa xussatin bay borom ak fot, mi ñam woo xam ne boo koy lekk dalay fot. Loolu mooy sëquum wala dareex wala xisliin. Buñ ne sëquum mooy garab nga sax ca safara, dareex ñamu dégg la lu mel ni xom-xom mooy dareex, buñ ne xisliin mooy dëttu wànjar. Loola moom la ñu lekk mu leen di fot. Waa saaban ak mbugal aliman baa ji métti de. Loola kañ lay am? Yawma tarjufu, muy bés bi nga xamee ne dana baj baji al ardu suuf, wal jibaalu ak doj yi, muy suuf ak doj yi di yëngatu. Wakkaana te daal di nekk al jibaalu doj yi kasiiban di kuusu beeñ, mahilan bay aji yolle, kuusu beeñ woo xam ne day yol. Naa la ko ñun Yàlla nag arsalnaa yónni nañ ilaykum jëm ci yéen waa Makka rasulan ndaw li di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, shaahidan ñu aji seede alaykum ci yéen yawmal qiyaama, Yàlla yónni woon na ko te jotal na leen lu mu ko yónni. Naka noonu itam mboolem jëfi xeetam yi yëpp dana teew ca moom mu seede ko bésab altine ak bésab alxames.
Kama arsalna, comme ni yónnee woon, ila Firawna, jëm ci Firawna, rasulan ndaw. Faasa daa di mooy moom Firawna, faasa daa di mooy Firawna ar rasula ndaw la, te mooy Muusa. Fa axasnaahu, ñu jàpp ko ñun Yàlla, axzan ak jàpp, wabilan gadi aji mbasule, mais jàpp goo xam ne ko tar la, labal ko ci bëru xalsoo. Fa kayfa tattaquuna, su boobaa nag bu ñëwee yawmal qiyaam nag danañ daal di feeñal ak ragal Yàlla. Soo baram ne leen fa kayfa tattaquuna, nag ngeen di ragalee Yàlla, in kafartum, te fekk weddoon ngeen ci àddina. Fa kayfa tattaquuna, nag ngeen di ragalee Yàlla, in kafartum, bu ngeen weddee ci àddina, nu ngeen di ragalee Yàlla yawman, ci bés boo xam ne yaj'alu, dana def moom Yàlla, alwildaana, xale yi, shiiban, ñu ne way béjjaaw. Bés bi nga xam ne xale yi sax dañuy béjjaaw ngir tiit. Asamaa wa asamaan ci bés boobule munfatirun, aji xar la bii ci bés boobu tama yawmal qiyaam. Kaana nekk na wa'duhu, dëëlab bés boobule, maf'uulan, dañuy def de. Kon nag ku ñëw ba foofa ngay gëm Yàlla yow du jariñ dara. Inna haadihi, naka saar wi la nag, tazkiratun, aw waar la rek. Faman shaa, képp kum soob, ittaxasa, na jàpp yoon, ilaa rabbi, jëm ci boromam, sabiilan, aw yoon. Kum soob rek na jàpp jëm ci boromam aw yoon. Waaye saar wi moom dafay waare rek, kum neex itam na bàyyi. Waaye inna rabbaka, naka sa borom, ya'lamu, xam ne ne annaka, naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taqumu, danga naafila ci guddi gi, adnaa, lu gën a néew, min sulusay layli, ci ñaari sulusu guddi gi de. Kon benn sulus bi ngay naafila bokk, wa nisfihi, ak genn wàll ga, wala nga naafila genn wàll ga, wa sulusihi, wala nga naafila sulus ba. Loolu yëpp dañ laa tànnaloo, boo ci def rek baax na. Yàlla xam na ne guddi gi yëpp mënoo koo naafila, waaye dangay naafila lu gën a néew rek ñaari sulus, wala nga naafila genn wàll ga, wala nga naafila sulus ba. Wa taa'ifatun, am na kuréel itam, mina laziina, ci gaaña nga xam ne ma'aka, gëm nañu ànd ak yow, ñoom itam danañ naafila de. Waaye wallaahu, Yàlla, yuqaddiru, dana natt, al-layla, guddi gi, te mooy dana ko gaw, wa nahaar, ak bëccëg gi. Waaye alima, xam na moom Yàlla ne am naka lay mbir tee mbir, lan tuhsuuhu, yéen mënu leen koo gaw de. Alima, xam na moom Yàlla ne an lan tuhsuuhu, naka mënu leen a gaw guddi gi de, ak bëccëg gi yëpp mënu leen koo gaw. Mënu leen a naafila guddi gi yëpp, loola mënta nekk. Mënu leen a naafila bëccëg gi yëpp itam, loolu Yàlla rek moo ko xam. Fa taaba, léegi nag Yàlla na mën a tuub, alaykum, ci yéen, ci woyofal leen. Kon nag na ngeen naafila lu ngeen man rek ci guddi, ba ñaari rakk sax boo ko julli, loola tegtale na yow naafila nga guddi. Gannaaw loolu nag, am ci julli di ñoo xam ne dañuy naafila genn wàllu guddi gi yëpp, waaye am ci ñoom ñoo xam ne itam dañuy naafila sulusu guddi gi, waaye am ci ñoom ñoo xam ne dañuy naafila rek ñaari rakka. Boo naafila ñaari rakka sax njëkk ngay julli safa ak witar, mel na ne naafila nga guddi. Naka noonu bu fekkee ne da ngaa jug itam ci biir guddi gi, nga toog di wéetal Yàlla, di xalaat ba waxtu julli suba jot ci jàkk ji, loolu it mel na ni koo xam ne da ngaa naafila guddi. Alima, xam na moom Yàlla ne an sayakunu, naka nekk na kat, minkum, ci yéen, mardaa, way feebar. Yàlla xam na ne nekk na ci yéen way feebar. Wa aaxaruuna, am na ñeneen ñoo xam ne yadribuuna, dañuy dox, fil ardi, ci suuf, yabtaxuuna, di sàkk, min fadlillaahi, ci ngëneelal Yàlla de. Am na ñoo xam ne dañuy dox ci suuf di sàkk ngëneelal Yàlla. Ñi nga xam ne dañuy tukki, ñooñu itam seen coono du leen bàyyi ñu naafila guddi. Wa aaxaruuna, am na ñeneen ñoo xam ne yuqaatiluuna, dañuy xeex, fi sabiilillaahi, ci yoonu Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy xeex ci yoonu Yàlla, ñooñu itam seen coono du leen bàyyi ñu naafila guddi gi. Ba tax Yàlla xoyofal de. Kon nag yooyu yëpp moo waral Yàlla xoyofalal leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp kenn ci yéen, képp kenn ci yéen war na wut sabab bu koy jotale ci wërsëgam. Waaw, waaye man nag natt naa ne sama sabab bi may jotale sama wërsëg mooy sama jaasi ji ak sama xeej bi ma am. Loolu mooy jihaad. Jihaad bàyyi na mooy métier Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moo gën ci métier yëpp. Gannaaw jihaad, commerce moo ci gën. Commerce moo doon métier Abubakar Sadiq radiyallahu taala anhu, ak Usmaan ibn Affan ak Umar ibn Xattaab. Ñu koomal ci sahaaba yi yëpp, seen métier moo doon commerce. Ba nga defee wërsëg buy fukk juróom-ñeent yëpp ci commerce lay bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne da ngaa bijji am marchandise yóbbu ko ci suuf sum xamul, nga jaay ko fa, Su boobaa mu ne nga xool la nga ko jëndee, xool la nga ko transporté mu ñëw, yépp nga xam ko. Ba ko defee nga jaay ko fukkam, nga xam ne léegi bénéfice ba xam nga ci fukki la nga ko jëndee woon. Mu ne loolu mooy coonaab sa bés ba.
Mooy
Mooy coonaab sa bés ba. La nga wër ci bëccëg baak la nga sonn yépp mooy coonaab. Kon loolu day tekki la ne nit ki bu la neexee rek nga jëndee benn jaayee fukk, loolu dara nekku ci. Boo jaayoon 100 it yoonu kenn nekku ci. Waaye mu ne nga jënd marchandise indi ko ci dëkk bu moomu, boo ñëwee xool nu nga ko jëndee woon ak la nga ca fere yëpp nga jaay ko, benn boo ko jëndee woon nga am ci fukk. Mu ne su boobaa nag nga soog a jot sa coono. Boo xoolee aaya ji rek, Yàlla jiital na ci commerce ci jihaad. Waaw, waaye commerce mi bu fekkee ne bay jiitu jihaad ci sartaat nga laabal ko, mooy bàyyi ci xuruj, bàyyi ci wax lu dëgg, ak bàyyi ci itam ngëñ boo xam ne ngëñ ak caaxaan. Te loolu dafa bëri ci jaaykat yi. Billaay nangam laa jëndee te jëndee foofu. Soo borom na nag faqru na ngeen jàng maa tayassara la yomb rek ñu ni ci moom ci alquran. Waa qiimu na ngeen taxawal asalaatu julli farata yi, waatu na ngeen joxe asakaata asaka, taxawal leen farata yi te joxe asaka. Waa qridu na ngeen labal laa Yàlla xardan ak leb xasanan gu rafet. Wa maa tuqaddimu lépp lu ngeen jiital li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin jaw yiw rek te jidu da ngeen ko fekkee ne laay fa Yàlla rek, ndax woo xenda laay fa Yàlla woowa moom xayran mu di aji gën de. Lépp lu ngeen jiital ci aw yiw da ngeen ko fekk fa Yàlla muy lu gën. Comme ni nga xam ne mufassir bi li la wax mooy li ngeen fere moo gën li ngeen baxee gannaaw. Moom loolu la wax. Baax na nag dañuy wut noonu, ndax Omar bin Xattaab benn bés génn na dem ca Baqiya. Bi ma yeggee daal ne asalaamaaleykum yaa riqaabal muslimin, antum saabiquun wa inna bikum laahiquun. Maa ngi leen di muslu, maa ngi leen di nuyu yéen mboolem jullit yi fi tëdd. Jiitu ngeen ñu te insha allahu ñun itam ñu ngi ñëw. Xaaral nag ma nettali leen seen xibaar yi seen gannaaw, yéen ñiy tëdd fi. Seen alal ya kat séddale nañ ko. Waaw, lekk nañ ko rek. Seen soxna ya ñeneen ñu dut yéen takk nañ leen. Seen kër yi itam ñeneen ñu dut yéen dëkkee nañ ci. Am na kër yoo xam ne sax seeni noonu yaa ca dëkk. Lii da ngeen bàyyi gannaaw àddina. Bi mu waxee loolu rek mu dégg genn kàddu gee wax ne lañ jiitaloon de ñun ci aw yiw fekk nañ ko ci Yàlla mu gën lool lañ joxe, waaye nag luñ basuñ gannaaw moom perte la. Kon duut ne Yàlla dafa wax ne lu ngeen ba gannaaw li ngeen jiitalu ko gën, déedéet. Li nga ba gannaaw moom nga ko perte, waaye la nga jiital la ngay fekk ci Yàlla ko gën. Wa a'zama moo gën a màgg ajran ci pay. Kon nag wastaxfiru na ngeen jéggalu Allah Yàlla, ndax inna laa naka Yàlla xafurun aji jéggal la mu la ñeel ku ko jéggalu, rahimun aji yërëm la ñeel jullit yi. Sadaqallahu al-azim. Yàlla muy dégg ak topp, moom muy tawfiq ak taysiir.